Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
On est fier d'être Pikinoise parce que xam nañ ne lu mu guddi guddi ñun ñooy bokkaat. Kee jaar Ridis, kee jaar tali bu mag, kee jaar ko ñu syndicat. Ma teel leen koo wax nag, bu ngeen gisee ay doomu Pikine di reyante bi laay génn leen ci rek ngeen dem te xam ne dañuy pokoleeru noonu rek, ñun ñooy àndaat. Waaw kay, ma wax leen ne leen Jibi mii, Jibi sama rakka, parce que Pikine la dëkk, Pikine laa dëkk. Jibi ñoo bokk benn koñ, ci koñu banque bi la dëkk, tali bu mag ngay jéggi wàcc ci mbartal mi, romb kër ñoom nday fëri boobu, jéggi Ridis bi daal di egsi ci man. Kon Wolof Njaay nee na xuuge xuugay mbokkam, xuuge xuugay mbokkam. Waa taay nag moom mu ngi ci lu xeere nag. Waaw, mu ngi ci lu xeere. Ji bi nga nuyul ma Ajaa Toop bu baax a baax, nee ko sa tataang lay nuyu, sa tata Rox. Xam naa tey de tubaarikàlla waa kàkkoo ji, ma ne ko ci waa rouge kàkkoo ji moo nekk Baay Faal yooyu te ñu sol yére yu rouge yi, tey ñu jooy ba daggate. Kàkkoo ji de, kàkkoo ji dëkk ginnaaw Daaru Maxti, tey sol rouge. Xam nga kàkkoo ji Baay Faal yi am na vert blanc, am na kii, waaye kàkkoo ji ñoom ñooy sol tenue rouge yi. Xam naa tey rek ñu commencé ci meer bu lax beeg meer bu ñàkk fayda bi. Kàkkoo ji comme dañuy wër di saaga rek mel ni njéeme dof. Xam naa tey ñu commencé ji waa Sikóor yi, ma ne ko Sikóor yi, ah Sikóor yi nag lu ngeen wax tooñ ma. Tubaarikàlla jibee ñëw rek ñëw dugg di ma nuyu di ma siyaar les Sikóoriens, waa Sikóor yi. Ma ne ko Sikóor yi. Mu ngi noonu Sikóor yi nag, les Sikóoriens là, il faut aller chercher travail. Xam naa ne bëgg ngeen ambiance nag, bëgg ngeen ambiance de. Waaw, wuti leen loo leen liggéey, day te ambiance bi liggéey da ciy bokk. Waaye fu ñu leen fekk yéen a ngi ambiance rek di yoole yoole di toog ci suuf. Ambiance bi liggéey da ciy bokk. Góor bu la gisee ngay liggéey da lay naw. Waaw, parce que kenn mënta dëkk ci ambiance. Ambiance day ànd ak dara. Ah waaye solo ko simmi rek ak dem ci foyer yi ak di wóobu ngamaan yi ak di dressé ka ambiance. Ah mu ngi noonu nag, liggéey dafa baax. Xale bu jigéen day wut lu mu def, day am occupation vraiment. Ah xale bu jigéen day am occupation. Man moom lu waaye wax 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 dëgg Yàlla yonent bi, boo dee liggéey nit ñi dañ lay gën a naw. Góor bu la fekkee sax ngay liggéey da lay naw, respecté la. Ku la mënal nga mënal sa bopp. Liggéey dafa baax. Waaye ambiance rek bongamaan yeeg yoole yoole ci suuf, traiteuse, ambiance ba kañ? Wax dëgg Yàlla xale bu jigéen day wut lum def. Waay ndaa ma wutal ci loo jàpp, conseil la. Ambiance bi nii bu àndeeg liggéey day gën a neex. Poudre dafa seer ak lipo lèvre. Ay waa géej ma waa géej dañuy wër di saaga waate de. Ñoom daal dañuy wër di saaga rek. Man de dañ maa sa xoolal sama kii bi, chaque jour ma bloqué plus de 100, dañuy ñëw comme ay soq di saaga rek, dañuy wër di saaga rek. Ah occupation dafa baax. Bu ma waxatee nag ñu naan ay damay dugg lu sama yoon nekkul ak damaa ñàkk fayda. Xale day wut liggéey, waaye ay pib ak ay yooyu yëpp du liggéey. Xale da ngay wut ci loo jàpp, ngay wut sa business su bopp. Yaa xam géej gi ngay jaay, yaa xam mël fa ngay jaay, yaa xam looy jaay, loo xam ne lii sa yëfi bopp la. Maanaam nga jël sa benn 300 000 am sa départ, commencé dara. Bu ko defee ku la woo pip, ku la woo pip wala dara, su ko defee day gën a neex. Waaw, bu ko defee loolu day ñëw yokk ci li ngay yëngu. Bu ko defee mu gën a kii. Kan moo may woo? Pascal lu may doyee? Man xam ngeen lan la, man bokkuma Faramaareen, parce que man waa Faramaareen musoo leen maa boole. Kon nag ku képp ku am sa coow na nga ko coowal sa bopp. Yàgg naa toog fii di yuuxu di wax ci yéen te kenn fekk siw ma ci.
Foofu ku fa jóg wax sa bopp nga waxal. Est-ce que yéen a ngi dégg? Tey week-end la, sama doom yi laay xaar ñu ñëw, damaa bëgg a génn def lu formidable, añee ci biti, tubaarikàlla, naan ice cream. Bu ma kenn indil ay wax, coow ma sama yoon nekkul. Instant bi man fee laa bokk, staffu Youssou Ndour, man foofu laa bokk. Léegi maa ngi Super Étoile, léegi maa ngi Super Étoile, foofu laa bokk léegi. Bu ma kenn indil ay wax, tey weekend la. Waaw, Poté Saliou sama mag jaa ngi noonu, tubaarikàlla, séeri naar bi. Léegi Super Étoile laa bokk. Maa bëgg a gis ci commentaire yi Rox bu Super Étoile léegi, tubaarikàlla, bu ma kenn indil ay wax. Waa weekend la. Xadi maanaa sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Weekend bi yëpp damaa liggéey, tey nag damaa moom sama bopp, bëgg a génn defal sama bopp, teral sama bopp, añ, lekk lu formidable ak xale yi, lekk, naan tee, noppal sama yaram. Ku am sa coow, coowal sa coow, bu ma kenn dugal, parce que man xaw ma leen, je vous connais même pas, xaw ma leen bu baax. Ñëw naa ci seen soirée yu bari, ñëw naa. Waaw, heure bu ma ñëwee damay dagg sama ticket ñëw dugg. Kenn musul ne ma kaay dugg gratuit, kenn musumaa jox badge, kenn musumaa xàmmeliku. Waaw, bu ngeen amee rayante nag seen biir, Yàlla na saytaane xeeb dolli, sama yoon nekku ci. Youssou Ndour a tax nit ñi xam ma, Youssou Ndour a tax 18 millions Sénégal yi reconnaître kan mooy Rox. Te tubaarikàlla, salange laa ko defal, salange bi tubaarikàlla ànd ak barke, sponsor ya naaw. Ah, képp ku takk ci moom wooma ne ma billaay kontaan nañ. Te fii salange naa fi ay nit ba dagg samay doom fecca fecca fecc ba seeni tubay xotteeku, te musumaa gis ne Rox ñoo ngi rafetlu li ngay def. Kon na bu ngeen amee seen coow wala ngeen pedd seen awar, lijjanti leen ko ci seen biir, sama yoon nekku ci, bu ma kenn woowati ci yooyu. Ah kay, Rox bu Super Étoile laa bëgg a dégg foofa toj. Waaw, man xam naa ne Youssou Ndour, man ak moom suñuy mbir ànd na, parce que depuis ma challenge ko ba tey yokkute rek laa gis ci man. Barki Seydina Muhammad, billaahi wa yokkute, yokkute. Waaw, yokkute daal laa gis, laal yokku. Waaw, laal yokk. Ku nekk nag fa la jig fa ngay dem, moo ma jig. Maa nga Super Étoile toog nii, toog di naan sama café, lu ci waay mën, maa moom sama bopp, kenn moomu ma. Nii laa mel, jikkoy caga laa yor. Su ma la bëggee danga naan dama laa ragal, waaye man ku ma joxul sama valeur, ku ma reconnaître, Fall laa sant, jëri jondee laay sama maam. Léegi dama am personnalité, lu sama yoon nekk ci laay dugg. Comme da ngeen di siisante, kon rayante leen foofu, sama yoon newu ci. Ah kay, rayante leen foofu, sama yoon nekku ci. Comme da ngeen a yëgoon succès noonu, ne ngeen du ngeen xàmmaliku nit ñi. Bu ngeen amee seen yëf, yéen dong la. Awar bi mos bu ngeen doon ay nit wala ngeen nandite, di ngeen génn def communication. Communication dafa baax. Bu ngeen defoon seen communication, ñëpp jàpp ci. Waa, bu ngeen defoon communication toog, mais fii ku rëy da ngay diig, ku oyof dem. Nit ki boo amee san bu ba ngeen amee seen dara, da ngeen waroon a yaatal nit ñi, nit ñi ñëw, mais yaataloo leen kenn seen biir. Waaw, kon nag mënal ngeen seen bopp, Yàlla na leen Yàlla dimbali. Fii koo xeeb mu yeb la. Nit ñi ngeen di xeeb ñëpp dañoo am expérience. Fii ay borom bopp fi ne. TikTok bii am na xale yoo xam ne xarañ gi ñu xarañ, barki Seydina Muhammad. Am na xale yu xarañ yoo xam ne xaraña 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 xarañ ba maara day taali. Comme ku ñëw ngeen koy bumax ak a defi yëf, nit ñi banañ leen ak seen raam raam daan lekk leen waali, ngeen supp ko, ngeen jël yéen ñëpp. Waa, jeex na tàq, mu ngi noonu. Bu buur bañee làmbaay nangu. Ok, nit ñi sax dañuy yor ay page yu mag di ñëw ci yéen, ngeen leen di sawalaki ak a def yëf. Man nag seen yooyu man kenn duma ci boole, parce que man Fall laa sant. Man heure bu may ñëw ci yéen, sama hôtel laay jël, dagg sama billet. Mosoo leen maa may gratuit ne ma kaay dugg. Italie ba damaa dagg sama billet 103 euros. Yaa ngi dégg? Damaa dagg sama billet VIP, Zal Perki moo ma ko jaay 103 euros, jël sama hôtel 205 nuit, ma jël ñaari nuit. Yaa ngi dégg? Waa kay, France bi tam bi ma demee sama hôtel laa jël. King Saliou moom ma may billet, te su ma may woon billet damay jënd sama billet 150 euros dugg toog. Waaw, mu ngi noonu nag. Bu dee nag Youssou Ndour benn challenge rek laa def, invitation yi di dàqe Roxu Sa billet ngi nii ak foo bëgg a dal Sénégal nga ñëw fekk soirée yi. Programme Youssou Ndour yëpp yi nga xam ne da koy def ci at bi, ñu ne ma Rox, Youssou Ndour fii ak fii ak fii lay ñëw te da ngay doon invité. Ah, kon nag ki la defal loolu kookoo la yëg xuuge xuugay mbokkam te waaw waaw, seede Yàlla sama doom yi wàcc nañ te tubaab nee na ah ku la yëg nga yëg ko. Waaw waaw, ma ne ko ci entrée xale yi ay fecc de la ñuy duggee, ci fecc de la ñuy duggee. Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay.
Wir bleiben bis 5 Uhr. Ay waay, ay waay, ay waay.
Ay waay.
Ay waay.
Ay waay.
Mama, können wir beim Diego sein Karate-Training?
Nein.
Bitte.
Wo?
Beim Karate-Training. Ja.
Wo?
Das ist nicht weit.
Okay.
Tja, warte. Luca, warte, ich muss Setz dich auf.
Am yow xanaa xamoo sama doom yi ni ñuy wàccee gën a neex. Baara Mbay la ñuy duggee ci kër gi. Ay waay, ay waay, ma ne ko siif bu ñuy dugg ci kër gi dañuy siif. Man moo tax nit ñi naa ma Rox dangaa wéet. Man wéetu ma, man sama kër rek ambiance la, damay ambiance, samay doom di ambiance. Tey faci nga amoon.
Hi, Mama.
Und hi, wie war?
Gut.
Gut, okay. Warte. Wer ist da hier? Stefan?
Ja.
Yéen daal léegi bu ngeen wàcc da ngeen jiital seen xarit yi ah ak jéego ah.
Wir haben ihn gesehen.
Yow moom duul nga mën ngay mel ni xëf noonu.
Wallah.
Duul kat nga naan wallaa noonu. Ah, wallaa.
Mama,
Duul katu kumba booy nga.
Morgen ist Ramadan.
Ba Ramadan wann?
Morgen. Morgen.
Wer hat gesagt, morgen ist Ramadan?
Hä? Ich weiß.
Sonntag. Iba morgen.
Nein, Morgen.
Kan moo la wax moo koor gi suba la?
Frag doch meine Islamlehrerin.
Was? Deine?
Islamlehrerin. Ich war heute Islam.
Ki lay jàngal l'islam moom moo ne la suba kii la. Ma machst du Ramadan, Luca?
Ja.
Dangay woor. Ah, Yàlla baax na.
Aber da hast du deine Ruhe.
Xas may na wóor.
Da musst du kein Essen machen.
Kay na waaw, loolu de baax na moom, dina am sama jàmm sn aben rek. Waaw waaw. Ah, suba la. Ah, kon baax na. Man de xale yee ma ne suba la. Kon de Yàlla xam na ne xaw ma woon ne suba la koor gi. Laay su ko la suba la koor gi. Xadi maanaa sama waa ji maa ngi lay nuyu. Tschüss. Waaw waaw, mu ngi noonu. Yéen ñi may xas ngeen foog ne sama doom yi nekkuñu ay jullit. Sama doom yi ñoom ñoo leen gën a nekk jullit nag. Laa ilaaha illallah. Yéen da ngeen a neex. Fi mu toll nii ñoo ngi ci ñàngum kii goo xamante ne Fatiha bi, Fatiha bi léegi tubaarikàlla ñu maîtriser ko. Buñ paree nag daal di ñëw ci sóoratul Yaasin ak sóoratul Roqaya, dëkk bu yëngu à tout moment. Man dinaa nekk jullit. Ah, ngeen may xas naan ma ay Luka ay turu jullit laak ay nangam sangam. Waaw kay, comme que kay maa ngi jéem, alhamdulilah. Léegi wuyu ma, xam nga lu am ba des. Pascal Pascal li muy jooy boppam lay jooyal. Est-ce que yaa ngi dégg? Man na xeexu jàmbur du ma ko jël, ndax barki démb boo njaay la fi taal live naan nit ñi wax vie privée jàmbur di poko leeru. Kon nag tey ñoom la rek, moom biir Ramadan la bokk, man bokkuma Ramadan, du dëgg. Kon moom bu fa amee cri de cœuram na taal live fam def cri de cœuram, ñi koy jàppale jàppale ko, du dëgg. Ñun Wally Seck dañ koo bëgg, bëgg nañ ko ba pare, wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko te wane nañ ne bëgg nañ ko fu ne. Bëgg nañ ko Te jéemuñu sax jege ko, jàppale nañ ko de loin, te soxlawuñ sax pour jege ko pour mu xam, pour moom mu xam ni ñun ñu ngi koy jàppale. Est-ce que yéen a ngi dégg? Ndax bu ngeen xoolee concert Wally bi passé, man ci ñi ci jàpp ci promotion bi, man ci laa bokk. Waaw, concert bi ñi jàpp ci promotion bi, ah, heure bu ma laay fee maa koy def exprès di sëttal ci nopp nit ñi, di leen wax naan leen date bi le 7 la, le 7 lii dina am. Heure bu ma laay fee ne mbaa xam ngeen ne le 7 de le 3 la woon wala non concert Wally bi passé bi ma naan damaa jox rendez-vous Adamo. Waaw, Amina Poté sama waa ji, waaye Poté maa ngi lay gërëm de, alalu Malick Naar. Poté bërki démb dafa ñëw fekk sama kii tim bi di live, mu ñëw jënd ci Nogoy Kara 10 keesu tàndarma 30,000, jënd ci Babelo cuuraay 100 000, yëkkati 250 000 may ko waa tim bi. Barki Seydina Mouhamed, Amina Poté séeri Malick Naar, Malick Naar a def loolu. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, xaw ma nag kan mooy jooy ripaas, waaye waa tim bi moom seen ripaas ñëw na, ne leen suukaru koor la. Yàlla nag yokk xéewal gi yokk, tubaarikàlla macha allah. 100,000 ci ñun bërki dem boo njaay ne ñu loolu gallax ndikoo leen ko ngeen naan ataaya jënd ci kii may xale yi 250. Poté yaayu saali xaar mu ndaw, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ragal féete day xañ a wërsëg. Tubaarikàlla sama waa ji, daw ma ci yow, daw ma ci yow yotaa ba jusqu'à la fin, maag yow ba lëz. Xanaa neex na léegi. Rox namm naa ripa kali. Ah, Malick naa de ripaasam bi dafa gën a neex léegi. Ripaas bi da cay def chocolat ak fromage. Am na jooy ba wadd. Ay, ma ne ko ripaas bi de léegi moom dafa gën a neex. Ripaas bi dafa gën a neex de, dafa am chocolat, am fromage, am lépp ci biir. Ku jotul yërëm naa la. Léegi xam ngeen lan la Adidas Arena bi laa bëggoon a xam kañ la. Le 7 bi passé la. Xam nga man su may jàppale ni damay am sama stratégie. Man Adidas Arena bi jàppale naa ci Wally Seck, c'est gratuit, defal ko publicité gratuite, jox ci rendez-vous Adamo ne ko damay xeex ak yow. Nit ñi ku xëy naan ah le 7 léegi mu ñëw, ah Rox dafa war a xeex ak Adamo, ah nangam sangam ne na nii. Commencé maa ngi kii, nit ñi di ci bàyyi xel. Est-ce que xam nga man mii toog am na ñoo xam ne man maa leen tax a ñëw barki Seydina Muhammad ci soirée arena bi. Billaahi waa yëngal ko ba mu yëng, pëndal ko ba mu pënd, jàpp ci promotion bi fii. Waa kay léegi loolu te xoolal bi ma demee damaa dem billet laa wane dugg, daa di ñëw jàpp sama ñaambu toog. Mais gis nga ñoom xam ngeen seen problème lan moo leen dal, dañoo xawuta reconnaissant tuuti. Te pourtant Youssou Ndour benn way laa ko calaan jëwal nii, barki Seydina Muhammad, ku tax ci moom estafam woo na ma, xaw ma ñaata nit a ma woo ci moom. Billaahi du jeex du xaaj. Ba le 3 mai bi ki ko tëgg muy Jéeri Ngoone production, barki Serigne Touba Mbàkke, woo ma kontaan ci. Billaahi ne ma dinañ ci liggéey lu doy waar. Waa léegi nag comme ñoom waa gis nga yelaasi bëgg a yàq concert bi. Est-ce que xam nga yelaasi da doon yàq concert Wally bi? Man concert bi man ci ñi ko sauvé man mii bokk naa ci. Yéen sax war ngeen a xam loolu. Waaw kay, parce que yelaasi man maa damm ay moralam bi concert bi desee une semaine. Yow moom naan unhu, xaaral ma ñëw bloqué la. Unhu kenn du ko fi waxe, may ma nii tuuti ma ñëw. Comme ay duulkat ngeen, da ngeen a iñaan. Unhu kaay ndànk, ana nga yow mii ñëwal kaay foo de, ana ki may wëraat. Waaw, yelaasi da doon yàq concert bi normal. Waaw, man mii man maa damm ay moralam bi concert bi desee 2 jours 3 jours, parce que damaa xamoon ne ci yàq concert u jàmbur bi la jëm. Yaa ngi dégg, dëgg la wala du dëgg? Ma téegal ndayam ci 21 000 cas.
Waaw kay, mais yelaa si lim doon xeex amoon na doole de, te ay nit ñu bari ñu ngi ko commencé woon di ko topp wala bo damaa wax dëgg de. Waa peut-être ngi noonu de, sama seede la. Waa loolu lépp ku la ko defal, xanaa sa concert bu paasee sax, même borom concert bi sax, bu dul moom sax, ku takk ci moom sax war nañ laa war a mën a jël ne la. Mais xoolal, teguñu kenn muy kenn nit. Pour ñoom ñuy ànd ak artiste bi sax, ñoom ñoo gën a nekk artiste ñoom. Nit ki nag doo perdre sa temps foo xam ne kenn yëgu la, kenn faalewu la. Fii tubaarikàlla kaas yee yamul, waaye ku xëy guuxu, ku la yëg nga ànd ak moom, ku la yëgut nga raxasu ci ay mbiram. Du noonu comme ñoom dañuy siis nit ñi ci Wally Seck. Yaa ngi dégg? Kon nag mu ngi noonu. Waa man Pascal sama yoon nekku ci moom, parce que Pascal li muy kaas loolu moom ay intérêt boppam la, loolu moom la concerné. Du dëgg? Man ñoom ñëpp sama yoon nekkul ci ñoom, sama yoon nekkul ci moom, ci ñoom. Awma kenn ku ma ci par loolu wala genre truc yooyu. Ñoo xam moom li muy kaas moom moo ko comprendre. Man li muy kaas xaw ma ko, parce que man nekkuma ci seen biir. Te loolu wax naa ko fi ay weer, wax naa ko fi ay weer. Bi ma koy wax fii ay weer la, te dañoo gumba daal di tëxlu. Léegi nag pour aweur bi, communication dafa baax. Xam ngeen lan moo leen manqué? Communication. Bu ngeen amatee ay bis yu mel nii, mu ngi noonu. Ah, maa ngi gërëm nag sama waa ji borom Canada. Xaaral, xaaral, man sama benn xarit. Dégg nga nag, sama xarit bi day mer nag boo ko Mu ngi noonu, sama xarit bee ma doon woo, kenn du moom ci mim réew. Ma ne ko ci jóoba ji ba borom Canada. Waa lool, waa léegi xam ngeen yu mel nii bu ngeen ko amatee, da ngeen di communiquer. Yaa ngi dégg? Artiste il faut ngay communiquer, da ngeen di communiquer ak nit ñi. Bu ngeen xoolee waykatu najaay yi ak yeneen waykat yi, boo gisee fi dañuy communiquer. Communication dafa baax. Bu ngeen amatee seen yii, da ngeen di communiquer ak nit ñi, di ci wax ak nit ñi, di génn ci marché bi di wax, ngeen di ci wax pour nit ñi xam. Mais artistes yoo xamante ne du ngeen communiquer seen yëf, da ngeen di ñëw rek sànni ko, day mel da nga yóbbu porte bi rek sànni sa yëf toog, ngeen foog ne nit ñi dinañ leen ko gérer. Du noonu, du noonu. Ay aweur yii bu ngeen gisee ña ngeen fa gis ay Zosé, yaa ngi dégg, ay Didi B, genre ay waykatu ivoirien yi, ay Charlotte Dipanda, genre truc yooyu, waykatu yeneen africain yi, ñooñu dañuy communiquer, ñooñu dañuy communiquer. Mais artiste Sénégal di ngeen a yéegal level bi ba mu ëpp. Déjà bëggoo leen ku leen critiquer, ku leen critiquer ngeen mer. Yaa ngi dégg? Bëggoo leen critique, bëggoo leen yéen chaque jour bu jot da ngeen di bëgg ñu leen di waxal seen yu baax baax, genre truc yooyu noonu. Pascal, maa ngi dégg ngay wax, ngay xeex naan waa Wally bu waree dem fenn nañu nëbb caméra yiñ koy caméra, genre truc yooyu. Loolu kenn du ko nëbb, parce que moom miñ koy def, moom Wally moom loolu la bëgg. Wally m'as-tu vu la wax dëgg Yàlla nag, nañ ko wax, mën na way loolu, mais loolu noonu ñu koy defal moom la bëgg. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que bu fekkoon bëgg ko, kii nii naan man la huile j'adore, kaay fii, fii kenn du fi defe pub gratuite, tégal sa ndey ci biti. Waaw kay, J'adore bu fekkee dafa bëgg pub, day jaar service commercial. Kenn du fi ñëw di fi bind ay J'adore. Ok, léegi kër gi kenn dootu fi dugg noonu di fi def sa promotion. Bu J'adore bëggee na ñëw def sponsorisé, may xale yi ceeb ak dëwlin. Léegi télé bi léegi dafa mag, léegi nekkatul n'importe qui. Bloqué naa sa ndey, doo ko fi bindaate, jeex na tàkk. Waa léegi xam nga lan laa bëggoon a wax? Communication dafa am solo. Te artistes yoo xamante ne duñu communiquer, aweur bi am na te ñu bëri sax yëguñu ko woon. Ku mel ni man ak man, ñu bëri yëguñu ko woon, parce que bu ngeen amee dara da ngeen a war ngeen ciy wax tout le temps, di ci wax. Ah, man kat dama bëgg ngeen votel ma ci lii. Ah, xam naa ne ay doomu Sénégal ngeen, di ci wax tout le temps, di ci wax, di ci wax. Comprendre nga? Te bu leen ragal interview yi. Artiste day ñeme interview di wax, ñuy xam sa tolluwaay, di xam fi nga toll. Mais artiste yoo xam ne bu ñu amee interview tey, balaa ñu ko amati Yàllaa xam. Li ngeen di génn bareetul di problème bi loolu la. Ku dul génn nag kenn du xam nag sa jàngoro. Waa dégg nga, kii nee na Viviane Boucher Ketchup moom moo jàppoon ci kii bi, parce que dañ dul génn. Waa artiste dina am foo xam ne boo fa tolloo da ngay jaamu sa soxla. Waaye yéen artistes yoo xamante ne man dama jommi, buñ defee interview ren di nga toogaat ay weeri weeri weer doo leen gisaat ñu defaat interview. Mais lan la? De leen wax ak seen nit ñi. Waale amul staff, waale ay xaritam rek la jël. Staff boo ko bëggee da ngay dem jël ñu jàngi, ñi miin computer, miin informaticien, jël ay Camerounais, jël ay naja, jël ay internet, jël ñoo xam ne dinañ la mën a yóbbu international, jël ñoo xam ne dañuy am ay idée, jël ñoo xam ne dañuy xam musique, jël ñoo xam ne dañuy saytu. Tey fu nekk danga fay am. Tey bu fekkee da ngaa am kii, bu fekkee tey ji da ngaa am comme genre, xaw ma nan lañ koy waxee. Lii bi ma ko fi wax 3 mois la ci ginnaaw. Bu fekkee da nga am loo xamante ne tey koo xam ne communication, koo xam ne il communique très bien même, waaye kenn newul ay communication yoo xam ne ay Mariasine may sa biige, ay njiin faramaareen, ay di yaa ngi dégg, yooyu taxul kenn am aweur. Ay con sekkay sa baay kinne sa yaay, yooyu taxul kenn am aweur. Yi ma lay wax tubaari kàlla, ah, dangay am ñoo xam ne dañuy communiquer, di communiquer bu baax, ñoo xam ne ay waxi nit dañ lay wax, ñoo xam ne ay waxu musique lañ lay wax, ñoo xam ne dañ lay wax loo xamante ne tey boo ci tegee sa tànk dara du ko dindi, dara du ko dindi. Te ngay jéem di voyage ci dëkku Afrique yi lu bari, di dem ay Côte d'Ivoire, di dem ay Mali, di dem ay Burkina, di dem dëkk yooyu nañ lay xam. Dëkku Afrique yi del voyage, del toog ba mu yàgg nga tëgg fa sa benn concert dem. Sidiki Diabaté da ngi ni chaque année mu tëgg Côte d'Ivoire concert te day fees del. Chaque année mu tëgg ci stade Côte d'Ivoire bi concert, te pourtant malien la, mais day feesal saalu ivoirien yi, yoonam newu ci, day dem. Comprendre nga? Da ngay oser dem ba Côte d'Ivoire rëkk fa sa soirée. Dafa bëri ay sénégalais, dafa bëri sénégalais. Nit ñi léegi amatuñu problème voyage. Bu dee nit ñi ñooy dem jeudi Sénégal, vendredi, samedi, dimanche nga ñibbisi. Nit ñi pour voyager léegi amatul problème. Côte d'Ivoire boo fa tëggee tam ñi la bëgg dañ la fay fekk. Mais noonu la yii boo ko bëggee jël da ngay miin dëkku Afrique yi. Viviane Côte d'Ivoire dañ koo xam, yaa ngi dégg. Viviane Mauritanie dañ koo xam, Viviane ay Guinée dañ koo xam. Il faut que dëkk yooyu nga di fa dem, nga di fa miin, nga jéem faa am staff. Ivoirien yi dañoo xarañ ci wàllu musique, ay borom bopp lañ. Camerounais yi dañoo xam wàllu musique. Nga polyvalent, des fois nga jël ku mel ni José nga defanteeg moom featuring. Des fois nga mel ni tubaari kàll nga jël dem xool la Kwa Kanza ca Congo, Nga ne ko papa, mu ne la naam, nga ne ko kaa ñu def featuring. Nga def featuring, xaw a jàng li nga laa tuuti, nga génneel ma benn son xaw cee laal sa li nga laa. Yaa ngi dégg yooyu ngay def. Ñagi dañoo wujje. Tey boo demoon tey ci ku mel ni José nga defanteeg moom featuring, barki Seydina Muhammad, suba Charlotte di Panda woo la ne la featuring laa bëgg.
Ñoom noonu lañ mel, ñoom dañoo wujje. Mais yow yaay dem, yow yaay exposé, yaay exposé sa talent. Boo leen di xaar, ñoom duñ ñëw. Boo leen di xaar, ku mel ni Youssou Ndour, moom da leen di xaar parce que moom dafa liggéey, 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 liggéey ba ñu reconnaître ko, ba mu am li mu war a am. Léegi nag moo tax dañ koy chercher. Burna Boy fii la ñëw def ak featuring ak Youssou Ndour parce que loolu intérêt am la. Xale la, ñoom dañuy xool seen intérêt. Comme ñoom ni ñuy xoolee seen intérêt, yow tam noonu ngay xoolee sa intérêt. Musique bi du Sénégal, te war ngaa mën a yóbbu drapeau Sénégal bi partout dans le monde. Ndax fi mu toll tey ji, buñ fi teggee Papana Super Étoile, yow rek dañ fiy teg, amaatuñ kenn kuñ fiy teg, parce que xale yi bëgg nañ la. Te vraiment, wax dëgg Yàlla, foo tëgg xale yi dem. Mais pour nga dem international, il faut nga changer sa staff bi, te na nga concentré wu. Dafa laaj concentration, teel a tëdd, teel a nelaw, di répéter, di saytu. Des fois nga dem voyager fu mel ni comme foofu noonu nga dem noonu Tanzanie googu, foofu tubaarikàlla, booy wër culture ba ñëw ci Tanzanien yi, ñooñu Swahili la ñuy làkk. Diamond Platnumz fa la dëkk, musique am dafa international, américain yi sax dañ koy bëgge. Dama ne la Diamond ak ay ñoom keneen ka daan ànd ak Diamond, xaw ma nu mu tuddati, kooku léegi beru na, fàtte naa tur bi. Ñooñu ay international lañ. Waa ay Inos, déedéet, bokkut ak Inos ba tey, keneen ki la, kooku ci groupe am la bokkoon, xaw ma nu mu tuddati. Waxuma sax ay waxu techno, waxuma sax ay waxu techno, waaye yow nga ànd ak ñoo xam ne mel ni ay tigre, ku jege Wally Seck ñu lay bëgg a lekk. Te Wally, ñi ñëw ci moom ñëpp dañ koo bëgg. Kenn ñëwul ci Wally Seck, ñi ko bëgg ñëpp am ci moom cofeel, ñëpp am ci moom yéene, ñëpp am ci moom yéene. Léegi kon yéen seen problème lan la? Bu leen xeeb nit ñi. Képp ku am idéem, ubbil leen ko bunt yi, ne ko ñëwal, loo indi tegal ci table ji. Bu leen arrangé, it's ok. Bu leen arrangé wul, nga ne ko lii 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 nii nga indi arrangé wuñu. Ah, harmonie mu ngi noonu, harmonise laay wax, harmoniser. Ah waaw, le capo des capos.
Rox, maa ngi lay ziare.
Waaw, Adamo sama waa ji, tubaarikàlla, maa ngi lay siyaare.
Dëkk bi na mu naa la.
Dëkk baa ngi nii nag, tubaarikàlla, ajaratu sal bay sa yaay mu nga ñoom rek toog ca quatrième étage am ba.
Jërëjëf, kenn du yow ci biir réew, sama xarit bi, maay sa ménagère de.
Loolu kenn da koo waxati.
Waaw, réew bi ku la fi soxla sama loxo yi lay jaar.
Waaw, nga may dekkantel ay sponsor yu mel ni jàmm.
Waaw, xaalis bu weex tàll rek, ndax réseau yi kenn nekku fi tamit di taxawàllu.
Kenn mësta gis lu mel nii, loolu kenn mësu koo gis. Ñàkk laa xam wóoru ci digg réew mi, aada.
Léegi nag dañuy ñëw ci li xew.
Waaw.
Gis naa la ngay live, gis naa Pascal bu génnee ci benn live léegi léegi.
Dëgg la.
Mais li nga war a comprendre, xam nga mooy lan? Xam nga lan mooy li nga war a comprendre, Rox, xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy Pascal ci boppam. Pascal ci boppam. Ah, waxam ji muy wax ak vidéo bii, yaa ngi dégg, moom la war a arrêté. Parce que ay temps amoon na ba fiy génn di wax, moo fi doon live naan ma waroo dal ci kaw Waly, boo laalee kii laal nga Waly, di ñëpp di ma saaga ndey, ma toog kuul sama kuul. Yaa ngi dégg, te man amoon na lu ma metti ba ma génn. Man li ma metti woon samay affaire problème la, ba nu ko réglé laa ci pare jàll ci leneen. Mais moom kenn xamul lu ko metti, day wax di gaaru waale, di tudd ay tur, te ñi muy waxal ñëpp leen xam. Met Shop lay waxal, Omaro, jaaxarañ loo. Mais ñaaxarañ loo, Met Shop lan yàq ci image Waly? Met Shop histoire dina ko bind. Ah, lu xeeree gi nii lu wow kong, loolu mënut a yàqal Waly dara, mënu ko yàqal dara. Ñaaxarañ loo li muy def mënut a yàqal Waly dara, promotion la koy defaral, jeex na. Omaro soo biisul xaritu Waly la, di ànd ak Waly, ñiy liggéey Waly sax jegewu fa. Léegi Pascal ban problème la am? Comme amoon problème bay génn di yàq der naan du ngeen ay salam dayam, dem leen seen kër yi liggéey nangam, maa bokk ak Waly. Pascal na ñëw wax la fan la bokkee ak Waly, ban weet moo làmp Waly nàmp. Na dugg fii wax la fan la mbokk gi commencé. Waly koy sagal noonu laa la ko seede.
Pascal Ndiaga Euro moo ko présenté Waly Seck sama kanam. Indi ko ne ko Jibi Jaañe gi nii, Waly kott ko, embrassé ko, ah kii mooy Jibi c'est bon, doon lan xamante. Léegi nag Waly cousin, comme gis cousin la lay wax, nga naan ko cousin, mu naan la frère, nga naan ko frère, sama doom ji. Xam ngeen Waly jikkoom. Na wax yan maam ñoo bokk ak Waly ba tax tey mu doon cousin. Ma ne nan may nit ñi jàmm. Yaa ngi dégg? Nan may nit ñi jàmm. Ñii ñi ngi liggéey seen liggéey, jotewuloon kenn dara. Problème bi mooy dañuy bëgg a jege, mënuñoo jege, mer. Nii la. Dañuy bëgg a jege Waly, mënuñoo jege, bëgg ay accès yu baax, mënuñoo am accès yooyu, mer. Mais tant que ñi ngi doon am ay accès yu baax yu normal ci Waly, instant bi doo leen dégg ñu wax. Ñoom ñëpp doon la yëf. Nii la demee. Et Pascal xam naa dañ koo écarté, wala boo xam naa dañ koo lijjanteetul, wala dafa fay bëgg a jaaree ci problème bi tàkk. Ndax Pascal gën ngeen ko dégg un mois ki dégg ko ci Waly.
Dëgg la.
Moom ñëpp war a mer, mere Waly, di wax ci Waly ba mu des moom. Xam nga lu waral loolu? Parce que moom nit ñi xamuñu ko. Bu amee ay abonné tey, Waly Ballago Seck a tax. Bu amee tey ñu koy suivre, Waly tax. Kon warta wax ci entourage Waly. Yaa ngi dégg? Ñun naam am na ñu ñuy suivre ndax liñ bëgg Waly, mais ñun suñu image dañ koo defar ba nit ñu xam ñu avant Waly. Du dëgg? Mais moom Waly tax ñu xam ko. Waly tax moom abonné yi mu am. Kon ñëpp a war a wax ci entourage Waly ba mu des moom. Def ay vidéo nangam, nañ jóge fii, nañ dem seen kër yi, nangam nangam. Bu sañoon moom toog ci wetu Waly Seck, këram fa lay añee, di fa dekkee, di fa reere. Waly amul jot boobu. Pascal amul fi yenn visibilité yi ba war a toog génn war a wax. Ñaata nit a koy seetaan? 200 personnes, 150. Vidéo bi ñaata nit a koy gis? 1000 personnes. Bu amee 30 000 vues dafa ànd ak Waly Seck. Kon moom lépp lu mu am ci njariñu Waly la. Yaa ngi dégg? Na bàyyi détails yi ak yi muy dugg, na liggéey focus. Ñaa xarañ loo bi muy wax ak ñag bet sob ak ñi muy waxal, ah ñooñu taluñu ko. Gaa yaa ngi liggéey, ñi ngi focus. Te gaa yi ku wax ci ñoom loo war ta wax, ah après ñoom di ko gis, ndax dinañ ko gérer ak yow. Jot Waly jotewul ak kenn dara, mi ngi ci liggéeyam. Rox, yow xam nga game bi ni muy demee. Da ngay bëgg a jege, bëgg a sës. Li Omaro bëgg a am ci Waly nga am ko. Bet sob ni mu mel ak Waly nga mel ko. Ñaa ni mu mel ak Waly nga mel ko. Baye Zal ni mu mel ak Waly nga jëm koo mel. Mënoo koo mel nag, mer génn di wax. Nii la demee. Lii mooy coow li, c'est facile.
Mu ngi nii, ñëw na sax.
C'est facile. Pascal, démb laa ko envoyé message. Ne ko Pascal, mu ne ma ah, ma ne ko génnal ci coow li. Bàyyil détails yi, génn vidéo yi, pare ci coow li, parce que ñi ngay coowanteel ñoo la gën a pare. Lu bari nag Pascal xamu ko. Moom day wax rek, mais man li ma xam lépp, li ma xam lépp, toog téye sama bopp. Lu ma ko conseil fii na la Waly ñor. Boo tàmbalee ci Waly, commencé ci Waly, yem ci Waly, da ngay am jàmm. Mais bu la ñeneen dee déranger rek, yaa ngi dégg, wala nga bëgg a àgg foo xam ne nii mënoo faa àgg, nga tax nga frustré wu ba wax loo war a wax, da ngay daanu. Man léegi nag, man ci Adama sama jëmi bopp, damaa commencé ci Waly, yem ci Waly. Waly laay waxal, Waly laay déggateel, Waly man, Waly man ci Waly rek laa yem. Aw ma ku may waxal. Yem ci Waly, tàmbalee ci Waly, jeex ci Waly. Point. Dékkatuma ci ay kee yeeg diw foo tollu dëgg affaire yi, fan la Waly kii nangam nangam, déedéet. Man ci Waly laa commencé, yem ci Waly.
Direct bi daal nga am léegi.
Waaw.
Direct.
Direct rek.
Link direct bi.
Link direct rek.
Waaw.
Direct rek. Du ma wax ak kenn. Samay problème bu ma soxlaa Waly, man maa koy woo wala ma message ko. Aw ma ku may dégganteel léegi di ko wax dara. Waly laa commencé, yem ci moom. Lii boo ko defee da ngay am jàmm. Léegi nag moom Pascal bi ngi nii, na wax lan moo ko métti ak wax yi muy wax di gaaruwaale yi moo doy. Ay ñii nangam dañu génn waxal ñi ngay waxal, ndax ni ngay waxee ku ko dégg day xam ne ay turu jàmmoor moom ngay wax, mais bu ko tudd, mais nit ñi moom xam nan.
Pascal sama waa ji.
Rox, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay siyaar tubaarikàlla.
Lan moo ko métti?
Adamo.
C'est quoi le problème?
Adamo.
Mu ngi sa borom Tëngéej.
Adamo, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg.
Ñi la yónni, ñoom ñëpp seen lëfal ndey ak yow sa lëfal ndey. Déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Pascal, bu ma saaga de.
Déglu.
Bu ma saaga waat.
Ma wàcc ndey laaj bi, xaaral.
Boo ma saaga waatee ma ubbi sa lëfal ndey, dégg nga? Boo ma saaga waatee ma ubbi sa data ndey, sa bàyyi sa Jibi Jaay te xoolal, boo ma saaga waatee ma doxat sa nopp ndey, fu den sa taatu yaay karole sa lëfal ndey. Ngaa yi sa tuuru ndey jël Cerno mu lay saw dugal ko mu naan kiti saa yaa boloy saa yaa durete sama ruus.
Saaga waat ma ma Afrique moo Afrique Afrique des fièvres guerrier damay katt sa ndey de.
Mbaa mu yow Pascal, yow kañ nga daan def nii? Bàyyi mu sedd aada. Xool
Li tax mu may saaga? Mu naan ñi lay yónni, man kenn damay yónni.
Fi mu nekkoon neex na.
Damay raxas sa pu doxatu ndey, tas sa puubu yaay de. Lébu bu katt sa ndey bi doo dem nga bayi jën. Fan yi gis nañ la nga nekk ci restaurant def cag-cag, continuer loolu te nga génn ci entourage Wally bi, defuñu la dara. Cag-cag nga Da ngay dem ci restaurant yi di livrer.
Yow wuyu ma aada. Bàyyi mu sedd.
Def nga sa publicité, yàlla na livré yi dox. Man am naa beñe bu war a jógee GP bu war a jóge Sénégal, ay beñe la sama yaay defar, beñe dugub yóbbu ko Paris, livré ma ko mu ñëw fii. Liggéeyal liggéey boobu, gars yi fay la. Génnal ci entourage Wally gi di dox, sa yoon newul ci ñoom. Wally defu la dara, entourage am defu la dara, waaye soof nga waay.
Waaw, mu ngi léegi, wuyu ma. Adamo.
Soo waxee Pascal muy guddal naan Faramarin baa ngi nii Wally Ballago Seck mi ngi nii, kii mooy Wally, ah nangam nangam, ah kii ban influence la fi Pascal am?
Waa léegi bàyyi mu sedd. Waa, mais nag Ada Waaye nag ci wuyu ma, xoolal ci benn côté tamit nañ waxante dëgg. Xam naa ndeysaan dafa sonn nag ci kii, parce que Pascal yow dafa sonn de. Pascal sonn na ci Ramadan de. Pascal ñaari lay Booy ñëw da lay filmer.
Non, pas sonn da daan wuy ma, da daan forcé. Dégg naa ko muy expliqué naan déglu ma, il faut ma ñëw ci point yi wax nga doog a wax li nga bëgg a wax, ma tontu la.
Waa ñëwal waa.
Dégg naa ko mu naan dama daan teg sama baaful di teg Wally Seck, ñu dàq ma ci sama tànk damm. Ku ko sant? Yooyu yëpp bëgg bës la. Kan moo ko sant? Yow Europe ni mu calmé woo, Europe ni mu neexee, tubaab yi bëgg di noppalu, nga dem di jënd baaful bu mag di ko teg ci digg penc naan da ngay tegi musique. Loolu yëfu dof la. Mais nekkul Europe. Yow rox su génnal nga jël benn kaasa nga teg soo teg ko seen bayaalu kër gi, xool nga yokk ko. Demal rox, yow laay waxal de.
Ah.
Demal jël baaful bu mag laa wax, nga teg ci soo nga génnee ko léegi-léegi ci buntu kër gi nga yokk ko. Demal nga xool.
Lan laay jël? Loolu kay du ma ko def, dañuy woo police.
Waaw, ndax Europe xam na loolu. Waaw, yëfu dof yooyu kon dafa bëgg bës ak bëgg a siiw. Buñ ko dàqee ba tànkam dagg, kenn sant ko ko. Waale liggéeywul noonu yëfu dof yooyu. Waale day liggéeyee noonu. Ay Gambien yi maa tax ñuy jënd seede yi, waxoo dëgg. Disque d'or Waly Met Sop APC wu ko, Ñaaxarañ Loo APC wu ko, Omaro APC wu ko. Yàlla moom mooy dogal que ne Waly dafa war a liggéeyaat ba ci kanam. Affaire yi day ñëw naturellement. Te Waly waxuma la disque d'or, mais xolam bu rafet, disque jamaa sax dina ko indi.
Waaw, mais nag kaay nag ma wax la Adamo, dafal ndànk ma wax la instant buyu ma. Wally Seck ñi ko bëgg bari nañ. Wally Seck ñi ko bëgg a jàppale bari nañ, mais nag nañ waxante dëgg, entourage am dañoo xajalul nit ñi pour ñu ñëw. Nañ waxante dëgg.
Kan mooy entourage am? Yow wax ma entourage Waly.
Maanaam Man
Non, damaa bëgg nga wax ma entourage Waly.
Man kay xaw ma entourage am, wax dëgg yàlla, parce que man ñi
Non, entourage dafa am, wuy ma, entourage dafa am, ay xaritu Waly am. Bu leen jaawale ñaari de. Entourage Waly mooy ñoom Baye Sall ñiy liggéey ci biir di dem studio, ñiy defar clip yi, ñoom Loraas, ñooñu ñoo yor technique bi, ñoo ñooy entourage bu baax bi. Bu Waly génnee ñoo ko fësal. Léegi nag bokkut ak ñaaxarañ loo mi naan ay waaw King of the ñëw na, centre du peuple, kooku du ci dara, publicité am ak rôle lay def. Met shop miy wax naan ay lu xeeree ngi nii, xoolal oto bi, caleçon bi 2 millions, bokkul ak dara, bokkul ci entourage. Omaro xaritu Waly la, bokkul ci entourage. Ay waxkat la du rek yoo xam ne dañuy tagg Waly, Waly di ree. Da ngeen di jaawale entourage ak ñi jege Waly nekk ay xaritam di ko tagg, bokkul. Entourage mooy ñiy liggéeyi ci biir yor lépp Waly. Mouhamed ci la bokk, Seyna Aline ci la bokk, Baye Zal ci la bokk, Youssou Dieng Sala ci la bokk, ak ñeneen ñoo xamante ni kenn xamul leen ndax nekkuñu ci réseau bi. Ñoo ñooy entourage Waly.
Baye Zal moom Baye Zal moom jàmbaar la moom. Bu amoon fukk yu mel ni Baye Zal moom du wax dara.
Liggéeykat la.
Baye Zal liggéeykat la.
Ku am jom la te am fulla.
Waaw, Baye Zal liggéeykat la, waaw.
Am jom am fulla.
ak sama papa ji Tamit Badiane Sakura Waly tamit.
Amady Badiane ku baax la. Boo bëggee dégg dëgg daal, Pascal day bëgg a jege Waly, dafa am lu mu bëgg, mënu koo am, mu mer di frustré wu.
baax la.
Mas ngeen a dégg Pascal attaqué kenn? Man mii sax moo fi daal laal nit ñi mooy génne dal sama kaw. Nan waxante dëgg gaa yi, dëgg rek moo neex yàlla. Wala damay fen rox lépp fi la la fekk.
Waaw, ah man moom fi la ma, man moom wax dëgg yàlla de moom boo ko déggee mu wax laa ne ah Pascal, mais tamit nag Pascal tamit Adamo wax dëgg yàlla xoolal sonn na ci affaire yi tamit, wóor na yàlla.
Waaw, mais bu sonnee ci affaire yi day teey. Waly ñëpp a sonn ci moom.
Caméra.
Ba yooyu yëpp moo ko jëndal boppam.
Caméra.
Kenn sant ko ko. Moo bëgg a bokk ci game bi def ko. Man topp ma, man jënduma ñaari caméra di wër Waly Seck ak mbedd yi. Man sama téléphone laa yor di publicité Waly. Bu demee fenn ma dem jël sama téléphone jël ko. Jënduma caméra, takkuma ay cité, takkuma ay mboll sama bopp geeg Di jël ay bant di jënd nag mel na ko yor télévision te jaaruma ci programme. Yaa ngi dégg? Man yooyu nekk fekkuma ci. Man sama téléphone laa yore def vidéo su Pascal su Waly demee ma dem jël sama téléphone, jeex na. Jënduma dara, aw ma ay caméra, aw ma dara, kenn sant ko ko. Du photographe, du dara. Livraison na yem ci livraison yi, day livré ci restaurant la nekk di yóbbu ay palaatu ceebu jën, ceebu kànja, suppu kànja ak ceebu yàpp ak maafe, na yem ci loolu. Loolu rek liggéey la, dox na. Moo gën tamit ñàkk sa temps, parce que li muy def nii yàq temps la. Yow war a nekk Europe, sa morom yëpp di liggéey di am xaalis. Pascal nooy def? Wally Seck nekk ba Sénégal, bu nekkee Europe mën na laa comprendre, mais mu nekk Sénégal nga dëgg bee dem Sénégal, lu la fa dal yaa ko teg sa bopp. Topp vogue, topp ay baara mu dégg ak topp fu Wally dugg nga dugg fa. Yaa ngi dégg? Bëgg a bokk bokk gu metti googu te war a nekk Europe liggéey, bu ñëwee fekk la fi nga ànd ak moom liggéey, defoo ko. Léegi nag tekki woo ci la mu yaakaaroon ne bu demee Sénégal noonu lay tekkee ci Wally, mën a toog ba du ñëwaat fii. Loolu moo munta empêché, looloo empêché nag sottiwul, mu ñëw nag di attaqué Wally ak entourage am, daal di duggaat télévision yi. Maanaam li nekk ci cas bi moom ngeen xamul, da ngeen koy déglu muy wax rek. Ku ko dégg muy wax xam ne soxor lay waxe ak iñaan, parce que fi met sob nekk ci Wally, Omaro nekk ko ci Wally, ñaaxarañ moo mel ko ci Wally, moom bu ko di moom bu sañoon fa lay nekk. Dëgg rek moo neex Yàlla rok su leen waxante dëgg.
Waa léegi aada, léegi moom fi mu toll nii, xam nga fi mu toll moom boo fi nekkee, xam nga yow bëgg ngaa xam moom lan moo ko metti. Te Pascal fi mu toll nii bëgg naa expliquer, parce que ba tey li nga wax dëgg la, kenn xamul moom lan moo ko naqari. Ba tey waxagul. Waaw, léegi te instant bi mu ngi ci suuf, mais su ma ko yëgalee instant bi xuloo lay doon.
Dama ne la man bëgguma xuloo nag, yéeg wax lu ko neex, mais bu ma saaga, loolu kay am naa ci droit, tax may saaga.
Non, saaga yi moom du yoon, Pascal. Parce Man dama laa respecté.
Lu tax mooy saaga yéeg ci kaw di ma saaga?
Mënoon ngaa yéeg rek ñu waxtaane ko sans saaga et tout. Même boo meree tam fii lépp loo gis rek am na solution.
Waaw kay, léegi da yéeg ma tëj sama micro, mais bu ma saaga.
Ah waaw, baax na. Ok Pascal, ci éducation laa ko xam, mu ngi noonu. Allo.
Allo, salaamaaleykum Rox, maa ngi tuubaat bu baax, maa ngi jégalu.
Pascal, non, dëgg la, man saaga bi sax bett na ma ci yow, parce que man xaw ma la ci yooyu.
Du man, mais lu fees rek. Maa ngi jégalu ñi nekk ci live ak ñi nekk ci live bi.
Non, amul problème.
Rox.
Waaw.
Da ngay faral di wax benn affaire bu am solo ci say live, mooy maanaam waxuloo pour Sénégalais yoo xam ne yaa am dëgg, wala pour ñu naan Rox moo bu taali live bi nit ñi ñu ñëw, maanaam yow utuloo nekkoo foofu. Amuloo xarit, amuloo àndandoo, da ngay wéet taal sa live wax ay bal, soo paree fay nekk ci leneen. Rox, defe naa ne fii cas bu nekk jàll na fi. Lu nekk xew na ci réseaux sociaux yi, on est tous des Sénégalais. Mosu leen gis Pascal taal live am lu dul ci Wally Seck. Ren bu amee sax, man su ma génnee benn son bu xewee comme sa affaire boobu noonu di def ba si àdduna bi, man su ma génnee damay mit micro boobu dugal son Wally. Ñëpp, ça fait presque 2 ans, ñëpp ñi ngi naan Pascal xanaa dafa yor ay lomotif Adamo, moo tax Adamo sañu ko liveal, sañu ko affiché, sañu ko def dara. Ma ne leen Adamo c'est une personne boo xam ne cër, respect nañ, dama ko jox respect, mu jox ma respect. Parce que du ma nekk ci Adamo, du ma ko fréquenté bay wax ci waxu nit, du ma ko xamul sama gel, xamul sama jabar, xamul samay xarit. Bu nekkee ci restaurant, soit day fay, soit ma fay, soit ku nekk fayal boppam. Donc tey jii Adamo amul dara loo xam ne tey jii mën na ko génne ci vie privée Pascal. Li mu saaga nii sax amaana dafa mer rek moo tax mu wax, parce que même li muy wax nii sax daf ma war a encourager parce que
Yéen ñaar a far, yéen ñaar a far voyage ngeen di nekk ci jàmm.
Non, man Rox, man, tu sais, Rox, comme ni mu ko waxee léegi nii ba tudd lébu Rox, man je suis une personne transparente. Adamo su fayee live am ba deful dara, moom xam na ne man nit ku baax laa, nit ku dëggu laa, moom xam na loolu. Adamo bi mu génnee un an sur un an, yàggul dara, génnee wax ay vidéo Ramdaan yëngu. Jamono jooju ku génn wax Adamo téegal la, kenn xalaatul génn wax donte yaa nekk ci dëgg. Ma génn, j'ai fait cinq vidéos, Adamo vocal ma ne ma: "Pascal, xanaa da ngay xaru?" Ma saaga ko ndey, ñu saagante, ma bàyyi mu sedd. Mu ne ma: "Pascal, li may wax ni yaa gën a xam ne dëgg la." Ma ne ko: "Maa gën a xam ne dëgg la, mais njabootu Wally Seck boo ko waxee Wally Seck ngay laal." Mais c'était pas le moment. Adamo, man maa njëkk a taxaw, ma ne Adamo c'est un expert en communication. Adamo, képp ku mu séqal wax, da ngay soit say waa kër dinañ jooy wala nga muñ rek, mais da ngay daanu, parce que du problème mu dëgg wala maa am dëgg wala amoo dëgg. C'est un don boo xam ne Yàlla daf ko may parce qu'il a le verbe facile.
Man ak moom du ñu mën a laale tant que laalu Wally Ballago Seck.
Tapote leen live bi, nee nañ day bége. Saa Tapote leen pourtant.
Adamo, Adamo. Yaa ngi may dégg, est-ce que?
Maa ngi lay dégg, Pascal.
Adamo bi nit ñi doon wax naan waaw, Adamo dina génnal, dina tôt ou tard dina génne ay ayebu Wally wala dina liveal Wally, ma ne leen loolu du mës a am. Parce que Adamo tey jii, Pascal mën na wax ne Pascal Wally dafa, waaye Pascal dafa bëgg Wally, mais Adamo mbëggeelam ak cofeelam ci Wally Ballago Seck, ku mu ko séqal da lay lekk. Te fréquenté naa ko. Adamo nag tey juum nga parce que.
Léegi Pascal, xaaral ma laaj la fi mu toll nii, ah. Da ngay teg aada nii ci kanam nga ñëw, ma am lu ma la laaj, parce que man dama gis Pascal démb ba tey maa ngi koy gis muy wax mel ni dafa am cri de cœur, dafa am loo xam ne dafa nekk ci xolam, mu bëgg koo wax, bëgg koo développer te waxagu ko. Problème bi lan la?
Problème bi mooy ñii nga xam ne ñoo tiit ba li Adamo di bañ a dégg, te xam ne su ma ko waxee léegi mu ibbi micro am, mooy maanaam am na ñoo xam ne oo nañ Adamo pour que mu def wala mu wax pour mu génn pour ñu mën a fay coow li, parce que tout simplement du seen intérêt. Mooy li Adamo di expliquer naan waxal ñu ba bàyyil gaaruwaale bi.
Non, man moom kenn woowu moom, wax dëgg yàlla, wax dëgg rek, kenn woowu ma. Mais gaaruwaale bi maanaam wax ji.
Adamo.
Lan xam ñi moom wax ji.
Adamo.
Ñi moom wax ji moom ku ko dégg xam ko, loolu laa la wax. Mais man moom kenn yónneewu ma.
Yow xam nga, waaw, d'accord naa, mais tey jii bu fekkante ne fi dong nga, man Met Shop laay waxal, Omaro laay waxal, Ñaaxarañ Lo laay waxal. Adamo, man lan laa, qu'est-ce que j'ai à perdre? Qu'est-ce que j'ai à perdre? Adamo, yaa fi njëkk a taxaw génnee taxaw def vidéo ne Pascal may wax muy duul naan cousin lu ma bokk ak Wally. Adamo, ma bokk ak Wally te yow nga ëppal ma njariñ ci Wally, amul sens. Adamo, plateforme bi nga am, adduna bi yëpp foo yi génnee taal sa live, ñëpp ñëw taxaw, te nee nga da nga bëgg Wally Ballago Seck. Démb envoyé naa la ñaari audio wu 7 minutes, nee naa la est-ce que wax nga ci à part deux vidéos yi nga def? Est-ce que ñëw nga taal live moo mot 20 000 personnes, nga dugal ci benn wax ne dem leen ngeen voter, vous avez la possibilité de voter tous les jours? Mais boo ma bi ma audiowee, da nga ma yedd, da nga ne ma Pascal, su ma sañoon nga bàyyi wax ji mu sedd, parce que ñii mënoo xeex ak ñoom, ñii yàlla moo leen sàq, sàq ma sàq waykat bi. Adamo, dama jël sama bopp, sama bakkan bi, man du ma def cas. Adamo, Rox li muy ooyee cri de cœur, c'est pas un cri de cœur. Mu yow li may wax nii, dans un mois, dans 2 mois, di nga génn wax ne Pascal, xam nga ne déjà benn, xam nga ne maa nekk ci dëgg. Parce que Adamo, su fekkente ne jël nga followers su Ñaaxarañ Lo, jël followers su Omaro, jël followers su Met Shop, nga boole leen, ñoo ëpp population au Sénégal. Doo ci gis kenn mu statut wala mu wax ci nga xam ne mooy événement bii nga xam ne moom lañ nominé Wally Ballago Seck. Si tu le trouves normal, ma xam ne tu n'es pas un Faramareen. Adamo, soo boolee ñooñu seeni followers ak man samay followers, yow da nga ñuy lekk ci communication, mais mosoo ci def live. Man mënuma la attaquer parce que man je fais pas des attaques personnelles. Mais ñi may waxal du question gaaruwaale, ñi may waxal xam nañ ne Met Shop la, ñi may waxal xam nañ ne Omaro la, ñi may waxal xam nañ ne Ñaaxarañ Lo la, parce que ñooñu ku leen gis rek seen xel automatiquement dafay dem ci Wally Ballago Seck. Adamo, yow da nga ma war a fonk, parce que Adamo, quand tu as mis plus bas que terre ki may owaat, soo ma owaatee dinaa la bloqué. Adamo, Adamo, am na loo xam ne warul génn, parce que man ak yow mën nañu waxtaan ci xel. Adamo, tu as mis deux fois à terre deux hommes clés de Wally Ballago Seck, muy Amady Badiane ak Baye Zal. Ba pare nga génnee ay preuve nga teg ci table bi. Bi nga génnee, Sénégalais yi ne Adamo, qu'est-ce que tu es en train de faire? Lan ngay prouver Sénégalais yi? Lan nga nekk di prouver Sénégalais yi? Parce que li ngay def nii, nee nga da nga bëgg a waykat bi, mais yaa ngi laal njabootam. Barke démb am na ku ma oo, ma ne man su ma génnul woon def samay cinq vidéo yooyu noonu, heure bi wax nañ leneen lu dul Ramadan. Parce que Adamo Allemagne la nekk, Adamo Italie la nekk, tout ce qui se passe au Sénégal Adamo xamu ko ci. Donc ku jege Wally Ballago Seck mooy jël ay information di ko wax, te Adamo amul retenu.
Ngaa wax rek, tey ngaa wax rek, Pascal.
Barki Serigne Saliou Mbacké ak ma main sur le Saint Coran, Adamo, tu n'es pas devin. Adamo, tu n'es pas yow. Adamo, dafa nank rek. Adamo doo Non,
Ngaa wax rek say wax bañ maa dugal. Man yow yaa fi am problème di génn de, yaa fi yaa fi xas ay nit.
Rox nee na ñu joxante, parce que comme ça nit ñi mën a jàngat lu xew.
Man kay respect laay demee ak yow. Man kay wax naa ko pare.
Adamo, yow Yow si sa degré d'information demoon nga ba xam fi Macky Sall di fanaan.
Adamo, yow si sa degré d'information, 1000 euros ak 1 euro nga yamale woon ci xaalis. Adamo, si sa degré d'information, da ngay ndekkee Allemagne, reeree Paris. Adamo, Pascal mooy wax ak yow. La seule différence entre man ak yow mooy man du man Adamo, tu es la seule personne boo xam ne c'est en temps de paix ngay enregistrer nit ki pour bu ngeen amee duuloo nga teg ko. En temps de paix nga nekk ak nit ki jàmm si nga koy jëlee ay vocal bu ngeen amee problème nga ne diw moo waxoon lii ak lii. Léegi nag dinaa la wax benn affaire, Adamo.
Nga ma ko keroog.
Am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew ci sunu famille, mooy ci sa famille, parce que nee nga da nga bëgg Wally Ballago Seck. Xew li xew mooy, Adamo, yow xam nga ma, yow ni nga amee fitu kàddu di wax. Adamo, xam nga ne man du ma ragal te xam nga ne Adamo, muy que ça soit muy événement Wally wala beneen concours de circonstance, tôt ou tard dinañ daje.
Mais yow doo ragal, mais yaa ngi doog a tudd, yaa ngi doog a am sañ-sañu tudd turu Omaro ak kii nu mu tuddati ak Met Shop ak Ñaaxarañ Lo.
Xam nga lu tax?
Ndax sànq ban la ko sànq boobu ba tey da ngay gaaral, nanguwoo ko tudd.
Non, xam nga lu tax?
Dégg wax ji nag ba xam ne wax ji foofu la jëm, moo waral coow li.
Non, déedéet, déedéet. Man li may metti mooy tey jii ñu nominé Wally Ballago Seck ci loo xam ne dañ ko doon lekk ñun Sénégalais yi, parce que Viviane bi nga xam ne mooy sa waykat, di sa xarit, di sa grande sœur, Viviane bi mu koy def, yow communication bu ndaw nga ci def, Viviane ñoo gagné ko sans tambour ni trompette. Te fans Wally Ballago Seck yi ñoo ëpp fans Viviane yi.
Mais loolu Yàllaa koy dogal.
Déedéet, Adamo, Adamo, showbiz bi génne nañ ci Yàlla. Adamo, showbiz bi bu doon Yàlla, ñun ñi dañ dem du liggéeyante.
Waa léegi kon yow da ngaa bëgg a wax ne maanaam Met Shop ak Omaro ak kii nu mu tudd ñaa ñoo waral lii amul. Parce que yow ñi ngay attaqué noonu, lu ñu def, man loolu laa bëgg a xam, loolu kese.
Li ñu def mooy ils ont des nu ñu koy waxee, ils ont des appareils yoo xam ne bu ñu waxee adduna bi ñëpp ay yëngatu. Met Shop bi mu bëggee Sénégalais yi di wax naan na xeere na wow kongu konko doon xeere koy toj adduna bi, xale yi ñëpp, maire yeeg ñëpp a koy waxandoo. Kon tey ji bu jëloon même décision boobu, wane ne tey ji mu ne bu Wally Seck dañ koo nominé, chaque jour muy dugal lien yi, chaque jour bu ñu bu loo xam ne dafay concerné Wally Seck mu def ko, kon heure bi du ñu toll fii. De même que Omaro, de même que Niakharañ Lo, c'est des gens que j'indexe nommément. Man du question ragal, man du man may tànnal xarit Wally, du man may tànnal xarit Wally Ballago Seck. Adamo, fekk nga ma Paris. Adamo, I Wanna Be Free bi, album bi, man ak yow ñoo ko liggéeyandoo ci communication.
Loolu dëgg la.
Moo tax moo gis nga Adamo, instant boobu noonu ani Niakharañ Lo. Non, dañuy waxtaan ci dëgg rek. Album bi, Wally Seck, yow xam nga lépp lu xew. Wally Seck, il a Wally Seck 80 000 euros yu wow kongo la jël teg ci table bi pour communication bi. Adamo, wax ji bu fi jógee bañ jàll ci leneen, suba bu ñu nominé Wally Seck Guinée sax, ñoom dinañ génnee statut mu, que ça leur plaise ou non, parce que ñoom ñooy dund ci Wally Ballago Seck. Adamo, man Adamo, sama cag-cag bii nga xam ne su ma ko waxul woon adduna bi duñ ko xam, je suis fier de sama cag-cag bi. Ci lay amee journée 80 euros ki 100 euros, mu leew ma dong fu Wally Seck tëgg, ma jël sama xaalis bopp dem, parce que noonu laa ko mën a jàppalee. Man waruma nekk charge Adamo. Adamo, keroog bi nga ñëwee Allemagne, la laa la wax? Ñëpp naan Pascal bu gisee Adamo dañuy reyante, waaye man xam naa kan mooy Adama Dieng. Ma ñëw ne la frère, nga ne ma naam, ma ne la lii ak lii ak lii. Su ma sañoon Adamo, instant bi nii comme coow am na te soxna si mi ngi fi te man dama nekk nitu kersa, ma ne la bul jekk, bul dem ci Wally, bul dem gum Wally. Man bi ma tourné gis ne Adamo dafa dem jël hôtel boo xam ne 1200 euros la la nuitée, ma ne non, kii nag kii dafa dëgg liggéey jàmm li mënu nekk. Rox su Adamo am na ñoo xam ne dañ ko bëgg a rey, ma koy tere pour mu jege dem jël hôtel boo xam ne la nuitée c'est 1200 euros pour jege Wally Ballago Seck. Mooy coow loolu jour boobu mook Omaro. Tey jii kii kooku la nekk di ko défendre te mook Omaro laalewuñu. Écoutez la famille, déglu leen ma attentivement. Rox su coow lii musul génn. Adamo ak Omaro joteew ñu. Adamo buy clash day soit day ton, soit day foo ci Omaro ay, parce que ay xarit clash Omaro, parce que sequñu ko, amul lu mu koy clashé, da koy tooñ rek noonu, sànni ay bal, wax ay bal, ñi reetaan dem. Après Omaro ne ko doomeeraam nga. Mais lan moo tax Omaro door Adamo? Question boobu lu tax Sénégalais yi il se pose pas? Lan moo tax ñu xeex? Rox, est-ce que dégg nga ma? Rox, est-ce que dégg nga ma? Carte gi dafa salté trop te am na yoo xam ne boo ko waxee da ngay nekk waxkat, te man loolu du sama rôle. Man dama nekk ci showbiz bi, gis yoo xam ne neex na ma, gis yoo xam ne neexuma, mais yu ma neexul C'est parce que man maa choisir nekk fi. Donc am na yoo xam ne sama bàmmeelu biir ba keroog may sangoo suuf du génn. Parce que gis naa yoo xam ne
Mais nag li nga jot a wax dafa kii de, parce que ndax yow wax nga ci kër gi ñu bàyyi kër jàmmoor bi, Waly am vie privée.
Dañuy bàyyi ndey kër jàmbur bi. Adamo, suba yow du xam nga Waly suba mu yeewu suba woy Adamo wala jëlaat ñi ma wax ñi nekk ñi nekk fa wala ñi may gaaruwaale, man du ma bàyyi. Dinañ bàyyi di génne parce que lépp lu xew kër Wally Ballago Seck ñoom ñoo koy génnee. Adamo, yow tey jii boo demee kër Wally Seck ak li ngay bëgg image yëpp, di nga tal leneen lu dul génnee ay photo wala ay vidéo.
Dëgg la.
Man li am na loo xam ne jànkay jomb nit ki duñ la may lépp nga jël lépp. Nañ dem génnee nday seen kër baay ak seen kër cousin yi. Man su ma duggee ci kër Wally Ballago Seck, dama fay dem en tant que cousin, en tant que direct, dama fa en tant que influenceur. Te chaque jour ma gis loo xam ne dama koy mën a génnee mu neex mu am bës, mais du ma ko def. Damay fay nday sama téléphone, du ma ko def. Mais Wally Seck war a jouer nga buy wàcc escalier nga koy commencé jël. Wally Seck su bëggee jël image am, xam na, xam na, mais nitu kersa la.
Waaye nag kaay.
Adamo, jour bi nga ñëwee Paris, Wally Seck gis na tekki verre mi ne ma Pascal tegal, ne ma Pascal fayal caméra bi, ma fay ko. Lan la la wax?
Non.
Mu ne la boss, nga ne ko naam. Mu ne la boss, nga ne ko naam. Mu ne la man doo sama xarit, mais Alioune Seck ku la naw la, Alioune Seck ku la bëgg la. Jour boobu laa xam ne Adamo ndekete nit ku baax la, nit ku bu ko waxee dina dégg.
Adamo nag, kaay nag, kaay, Adamo nag dafa bëgg Wally nag, wax dëgg Yàlla.
Attends, moom laay wax nii.
Bi 3 millions bi moom la fay dugal, moom lay defal pub gratuite.
Rox.
Ba Pascal, kaay ma wax la leen, gis nga filmé boobu tamit.
Rox. Mais
Wally loolooy jaay image am moom dafa yaakaar ni ñee dañ koy yàqal au lieu que ñi ngi defalal Wally, parce que am ñaaxariñ loo mu dem biir si toj ko dugal vidéo yi ba nit ñi di ci capturé met shop gars yi vidéo yi rek leen di dugal de, jëluñu say vidéo di ko dugal, jëluñu sama bos dari bu Wally waree tëgg fenn sina bu met shop la ñuy daw dem jël vidéo yi dugalaat ko sina bu ñaar, ndax ñaar ñooñu rek lañ ko yaakaare. Kon ñaar ñooñu pour man ñi ngi liggéey liggéey boobu important, wax dëgg Yàlla, parce que Yàlla.
Pas le compte Adamo.
Waaw.
Adamo, damaa bëgg nga déglu ma ak xel. Met Shop bi mu fi nekk Pascal nekku fi, Omaro bi mu fi nekk Pascal nekku fi, de même que ñaaxariñ loo. Man awma lu ma leen di iñaane wala lu ma leen di soxore. Dama ne leur façon de travailler dañ koy yàq ab këram. Dañuy bàyyi ndey Wally balaa ñun dañoo bëgg dina ma Wally Seck, ñun dañoo bëgg di gis Wally Seck naan mais Wally Seck kaw bi kañ la sëq nii. Wally Seck génne na son boo xam ne 34 secondes la jamono ji bu loolu son boobu mi ngi tudd Je t'aime, bu génnee toj àdduna.
Mais yow loolu
Mi ngi waajal album, nañu wax ci yooyu.
Mais parce que xam nga lan mooy problème bi? Ñooñu waale leen bëggal seen bopp, ñu neex Waale di ko dajji. Moo tax mënoo tax wax ji arrêté.
Waa léegi Waa léegi.
Ci loolu la ñuy dox, ci la ñuy dëkk. Ñoom kër Waale la ñuy yendu, fa la ñuy fanaan.
Waa léegi Adamo.
fa la ñuy añee, fa la ñuy reere. Waale la ñuy gunge fu Waale di dem, bu doon dem màkk sax ñooy ànd. Kooku Waale ko bëgg, waykat bi la. Man loolu ci nit man kenn mënu ci dara.
Adamo.
Waykat bi la moo bëgg loolu, Waale.
Wally, Adamo, li Wally Seck bëgg ak lu mu bëggul xamuloo ko. Xamuloo ko, Adamo.
Maa ko xam nag.
Adamo.
Ci li nga yaakaar rek.
Ah non, Adamo, Adamo, Allemagne, Adamo, Adamo, yow doo xaritu Wally Seck.
Ah man Adamo nag romb naa ko ca centre commercial Italie de, ñoom ñaar doo nga àndoon muy shopping de.
Ci li nga yaakaar rek. Waaw, ci nga yaakaar rek.
Adamo.
Waaw. Yow bet bàyyil ma Pascal mii na wax di yaakaar ci xelam rek. Yow boo waxee rek ma ne la ci li nga yaakaar.
Rox.
Waaw.
Rox, xam naa ne lii mosoo ko am sa live, mooy maanaam Adamo nit ñi dañ koo ragal, nit ñi dañ koo ragalee xel.
Adamo kenn ragalu ko fi.
Kenn ragalu ko.
Non, non, nit ñi laa wax, nit ñi, man je parle pas de non.
Dëgg la.
Rox, nit ñi dañ ko parce que Adamo dafa am une façon. Non mais Adamo, en fait Rox, dama lay wax loo xam ne ci Wally Ballago Seck. Parce que sànq mi ngi naan je sais pas, damay mbubboo ay image ak ñoomin seen ak ñoomin seen ak xama mi ngi wax yoo xam ne li olof ñaa naan ku yokkul da ngaa wàññi. Adamo bu daan ñëw France du xam fu hôtel Wally Seck nekk buñ ko ko waxulee.
Ku ma ko naan wax du yow de.
Mais Adamo, non, man je parle pas pour moi. Adamo, man je suis une infime personne. Adamo, man je ne représente rien ci ko si bëtu Wally Ballago Seck wala ci Ramdan.
Waaw.
Tu vois, mais Adamo daf la daan jaral. Adamo moo tax li tax ma naan la tu es un expert en communication.
Waaw.
Adamo, bi ñu toogee nga commencé di dériver, di wax yoo xam ne arrangé wul waykat bi. Mais Adamo, Pascal bu génnul woon, Pascal rek génn, parce que yow ñi génn ñëpp tegal nga seen ndey.
Non léegi non, da ngaa génn wax, ba nga génnee wax, yaa ngi dégg, ba nga génnee wax ma génn ma tontu la, parce que yow say wax xamoon naa ne fii lay mujje. Tey yow yaa mujje tey ci ñii nan ay influenceurs yi nangam nan bàyyi kër Waly. Pourtant ñi ngay laal danoo jege Waly. Yow da nga ma doon wax ñi may laal dañuy yàqal Waly, mais yow yaa ngi yàqal Waly parce que ñi ngay laal Waly da leen a bëgg ñu jege Waly. Kon yow mii yaa ngi yàqal Waly. Loolay dëgg.
Kenn moo ko
Yaa ngi yàqal Waly, yaa ngi laal Waly, ndax jabootu Waly ci nga laal. Loolu nga ma daan wax, audio yaa ngi fi. Boo bëggee ma tegalaatal ko.
Loolu nangu na.
Njabootu Waly gi moom nga attaqué. Xam nga ñun ñooy njabootu Waly. Déglu ma wax la, njabootu Waly ñan lan? Omaro, Met Shop, ñaaxan loo ci njabootu Waly lan bokk. Ñooñu ba ni ànd ak Waly booba Pascal àndaloog Waly, Waly reconnaître la.
Ñooñu 2005 ba tey jigéen Wally yàgg ak moom lool. Léegi boo attaqué Met Shop, attaqué Ñaaxarañ Loo, attaqué Omaro bi nga xam ne mooy dajji Wally, Met Shop bi dajji Wally, attaqué nga Wally, laal nga ko. Te nag yow fii nga dugg nii, fa ngay jaaree nag.
Wally la de. Adamo.
Xoolal, fii ngay jaaree am écart. Xoolal, déglu, may ma ñëw.
Ànd ak yow di
Rox, bàyyi ko mu daaneel.
Rox, su may ma ñëw. Fii ngay jaare yow am écart bu gadde boo xamante nii ci Wally, boo xam ne mosoo koo gis ci sa àdduna. Toogal di seetaan li ma la wax. Bu amul bàyyi ma àdduna ak alaxira.
Waaw, léegi problème bi mooy man du man maa lay jàpp, du man maa lay bàyyi, parce que man déjà benn man musuma la jàpp. Tu vois, Adamo, xam nga tey jii su ma fi nekkee naan damaa bokk ci communication Wally Ballago Seck wala am na lu ma koy apporter, loolu du loolu, c'est pas le détail, loolu nekkul débat bi. Xam nga débat bi lan la? Mooy ñett ñii nga xam ne lim naa leen fi depuis démb ba léegi te nekkul ay attaque. Mooy ils vont arrêter.
Pascal, may ma, man tam damay wax li ma xam. Man yow xam nga ne man dama laa yàgg a naw, parce que yow dama lay gis li ngay sonne yow ci ay yëfi Wally. Damay gis ne bu amee bés da ngay ñëw di caméra avant après bi, comprendre nga? Comme bi muy tëgg Milan noonu, yaa ngi yoroon sa caméra di ngay jël ñoom Fallou Seck, comme nit ñi ni ñuy nekkee ci salon yi, nit ñi niñ koy préparé. Te gis naa la ñaari téléphone nga yor, da nga ciy sonn, lépp nga di ko jël ngay jàllale image. Léegi yow lan moo la metti? Te ba tey yow Pascal, li la naqari dafa mel ni da nga koo ragal a wax. Am na
Waaw kay, da koo ragal a wax, da koo ragal a wax de. Dafa moom dafa sentir boppam ci Wally.
Non, peut-être
Loolay wax ci da dul wax dëgg, day ñekk fii di raay raayal, loolu la.
Xaaral, peut-être tamit considéré biñ la war a considéré amoo ko. Te yow damay gis Da ngay dagg say billet ba Sénégal, da ngay dem sax yow ci concert Wally bu tëggee tëggee Dagg sa billet Nga dem.
Waaw, cër bi la amul bu baax. Très bien. Du ma ko def. Ma ne ko man de du ma ko def.
Est-ce que tamit jotul tamit Pascal tam ñu considéré ko, xam tam liggéey bu rëy bi muy def ak sonn tamit gi muy sonnal Wally tam ñu teg ko place, xam tamit moom mooy kan, comprendre nga? Wala tamit du loolu? Est-ce que du loolu tamit nga bëgg tamit Pascal?
Rox. Rox.
Waaw.
Rox.
Waaw.
Man waxuma Adamo da nga def bruit de. Yow Rox am na koy def écho bu metti.
Kon Rox la de.
Man mi?
Waaw.
Rox.
Pascal, est-ce que du yow nekkul?
Non. Kon
Yow la Pascal, yow yaa am écho. Bu dee da ngaa takk ay iPad nga dindi ko. Yow la, yow yaa am écho bi.
Non, appel yi ñu doon am la, appel yi ñi ko doon woo.
Appel yi ñu la doon woowe la. Est-ce que kon tam du loolu?
Waaw, léegi baax na, leer na, Rox.
Waaw.
Suba nañuy or fii, suba nañuy or fii bu neexee Yàlla.
Incha Allah.
Di ci ndokkale julli cëpp Rox. Li may wax nii, su fekkente ne am na lenn loo xam ne am na waxu naa féq wala ngistal, Yàlla bu ma sunu borom nangul sama koor. Rox, Wally Seck dama koy toppee li may liggéey ci moom, dama koy defaat addiya sunu borom. Barki Serigne Saliou Mbacké, billahi wallahi wa taalaahi, Adamo na ma nangul loolu te moom xam na ko sax. Man ak moom amuñu problème. Ñi ma amal problème, wax naa leen li ma leen di wax, te bu ñu continuer def dinaa def. Rox, man damay liggéey pour Wally Ballago Seck mu jëm kanam. Soxlawu ma, musuma, Rox, musuma envoyé Wally Ballago Seck vidéo yu may def, musuma Wally Seck musuma audio ba ma génnee ko, Wally Seck musuma def appel ba ma capture ko di ko def. C'est une fierté. Man awma sago ci Wally Ballago Seck, moo tax dama ci am satisfaction totale. Wally Seck teg na ma sama place, parce que keroog bi ñu dajee Paris, ma téye sama moto, téye sama baaful, sol t-shirtam, ma dajeek moom benn ruq. Barki Serigne Saliou Mbacké, mu ànd ak Petit Mbuub. Petit Mbuub taal téléphone am, Petit Mbuub ne ko: "Gis nga nii lay def chaque jour mu am amende." Wally Seck xool ma, yëngal bopp bi, ne ma déglu ko. Mu ne: "Petit, jëlal lii." Petit Mbuub jël, mu ne ko, mu ne ma: "Pascal, je suis fier de toi." Dafa ne ma: "Je suis extrêmement fier de toi et tous les Faramareen sont fiers de toi." Mu ne ma: "Cousin, yow de façon da ngay liggéey, da ngay def vidéo rek sànni, après nit ñi ñooy jël dagg yi di ma ko jox, di ma ko wan." Musuma oo Wally Ballago Seck naan ko: "Cousin, dama bëgg ñëw Sénégal, jëndal ma billet parce que li may liggéey ci yow, wala damaa bëgg lii ak lii ak lii." Man ak Wally Ballago Seck sequñu teraanga, sequñu teraanga. Wally mooy jékki-jékki nit oo ma ne ma: "Wally moo la may enveloppe bi wala moo la jox lii." Mu nekk tiitar ci man, mais nekkul ne li may liggéey ci moom la may jox. Dafa gis ne cousin mi ngi ci camp bi, moom immigré na, dafa dëgër, mais moo tax parfois mu may neexal. Rox, Wally Seck baaxaayam, mbaaxaayam, mbaaxaayam moo tax duma mës a xàddi.
Te Rox, balaa nga doon xam loolu, Wally Seck ñu taal ko micro mu ne Pascal bëggatuma ngay wax sama jëmm. Barki Serigne Saliou Mbacké, jour boobu laay gën a mën a samp parce que xam naa utilité bi mu amal Sénégalais yi.
Mais wuyu Ma Pascal, li ngay wax yépp comprendre naa ko, mais dama ne am na lu la metti.
Rox, xam nga luy problème bi? Question bi ngay laaj Pascal ak moom lim lay tontu bokkul.
Ak li nga ma tontu.
Ay Wally Seck dafa baax, xam nañ ko. Bëgg nga Wally, xam nañ ko. Daan nga jël ay vidéo di ci sonn, xam ngeen ko. Man taxaw naa Wally remercier ba tàyyi, xam nañ ko. Ànd nañ liggéeyal Wally fu ne, man ak yow, xam naa ko. Sénégal xam nañu ko. Mais li waral génn bi nga génn attaqué ñaaxarañ loo Met Shop Omaro ak ñeneen ci concert gi, ndax li nu jege Wally te nga bëggoon a mel ne ñoom ci ni nu mel ak Wally te mënoo ko, moo waral wax ji wala exactement lan mooy problème?
Yàlla bu ma mel
Parce que man waaw may ma daaneel parce que man
Yàlla bu ma mel ni ñi nga cité ñii, ñi nga cité ñii, ñi nga cité ñii. Adamo, Adamo, ci jikko, yàlla bu ma mel ni ñoom. Adamo, je suis la personne la plus digne ou bien je fais partie des personnes les plus dignes si ñi nga xam ne ñoo nekk entourage Wally Ballago Seck. Adamo, fekkante nañ événement bu nekk, man ak yow dund nañ événement bu nekk, xam nga nu muy demee.
Non pas.
Adamo, man su ma ñëwee sama téléphone bee ma ñor. Su ma ñëwee xam naa Wally Ballago Seck hôtel bi muy nekk.
Xaaral ma wax
Doo ma gis hôtel am.
bàyyi Ma posé ko sama bopp question. Man Pascal, déggoo li ma la expliqué. Ma ne yow, man sama dëgg laay wax. Fekk naa la soirée Wally Seck bu ne Allemagne bi rek moom moo ci mujj. Nga yor ñaari téléphone, benn batterie bu vidé nga yor beneen. Te damay gis ay soirée da nga ciy wax, bu amee ay événement da ngay taal sa live nga di ci wax, da ngay def ay t-shirt, da ngay def, da nga ciy sonn. Loolu moom wax dëgg yàlla yonent bi, ñun ñëpp seedeel nañ la ko. Ba ci Milan bii nii passé rek, fépp nga dugg, ruq yëpp nga dugg, dugg nga ci salon, yaa ñu wan préparation bi, yaa ñu wan avant goût, yaa ñu wan nit ñi niñ koy préparé. Ñun ñëpp ñu am ci mbégte. Wax dëgg yàlla yonent bi, ah ñun heure bu événement amee, ñun yow la ñuy jàpp. Ba pare xeeboo kenn ku ñëw di nga ko jël tàllal ko micro, après nga jël photoom taf si kaw ne ah diw ñëw na et tout. Léegi man sama problème moom mooy est-ce que tamit nekkul na yow cër bi nga war a am Ramadan moom nga amul, ak tam yaa ngi ciy sonn ay at, est-ce que du loolu tam moom moo la metti tamit?
Wallahi, wallahi, Rox, ñëw ma Ramadan pour am cër.
Waaw.
Wallahi Rox, ñëw ma Ramadan pour am cër.
Mais tam Cër boobu tam da nga koo war a am nag, c'est forcé.
Non, non, Rox.
Li la metti ba tax ngay génn di attaquer gars yi, moom lañ xamagul ba tey de.
Adamo, bàyyil Rox daaneel. Adamo, Rox lu muy laaj nii c'est important. Adamo,
Parce que barki démb ni ma la gisee nga waxee, musuma gis Pascal boobu. Ni ma gisee nga ni Wally Seck nañu bàyyi liñ koy waneel. Côté boobu moom duma d'accord ak yow, parce que Wally dafa bëgg ñu koy waneel ay yu baaxam nag, nañu waxante dëgg. Wally loolu Parce que non, waa xaaral Pascal, ñun ñëpp a bëgg Wally Seck, avancement moom mooy suñu avancement.
Mais yu baaxam bokku ci.
Mais Wally dawul tamit loolu, wax dëgg yàlla yonent bi, ñuy wane ay otoom, ay génnam, comprendre nga, ay déplacement wam, ay comme ça, ay maanaam yi muy sol, sénégalais yi di xam ne mu ngi sol lu am valeur, or yi muy takk pour ñun ñu di ko gis, jamaa yi ak oto yi rafet yi. Wally bañut loolu. Yow li nga bëgg ñoom ñu arrêté ko, gaw ma ne loolu dinañ ko mën a arrêté, parce que ki ñu koy defal tam bañu ko.
Du arrêté de, loo wax naa ko de.
Waaw.
Waa léegi Rox, pour tontu sa question.
Waaw.
Mooy maanaam nomination bii nga xam ne Wally Seck barki démb demoon na Zanzibar pour bokk ci jongante boobu noonu. Ñii nga xam ne ñoo ko ump ci communication bi te ils ont fait rien de tel pour que Wally Seck dem jëli ndam boobu indi ko Sénégal. Loolu moo ma metti, moo tax ma def sama cri de cœur boobu. Sinon su weesoo loolu noonu, ñoom li ñuy génnee ci kër Wally Ballago Seck tamit neexuma. Waa ñu Soxna Aïdara, salon Soxna Aïdara, doomu njabootu Soxna Aïdara, loolu ça doit rester privé, donte Wally Seck neex na ko wala neexu, loolu kenn xamul nag neex na ko wala neexu ko, parce que xamuñu ñu ñu toogee.
Non. Mais liggéey na neex borom kër.
Mais loolu moom borom kër gi ko bëgg.
Tant que mi ngi neex Wally rek, Tant que mi ngi neex Wally rek dox, kenn mënu ci dara. Liggéey moom na neex borom kër moom.
Vraiment.
Wally bu ne woon net sob sama kër gi bu ko kenn jëlati, kenn du ko jël. Wally bu ne woon ñaar samay oto bu mu génnati, du génnati, ndax Wally kenn yëbu ko. Kon tant que mi ngi neex Wally, Pascal mi mënu ci dara. Loolu moom naa bëgg mu leer.
Waa léegi nag damay ñëw ci kii bi aw aweur bi, parce que yéen wax dëgg yàlla yonent bi, affaire bi amul promotion, amul communication, siiwalu woo leen ko, xajaloo leen nit ñi, parce que man yëguma ko woon sax. Man après biñ ne gañewuñu, après man ci laay doog a xam ne aweur amoon na. Comprendre nga? Ba pare tamit da ngeen di def benn genre boo xamante ne da ngeen di utiliser nit ñi, bu ngeen paree comme ça tey ji bu ngeen amee événement, waa comme ça nit ñi wax ci événement boobu, après bu événement bi passé da ngeen di sànni nit ñi, après doyatoo leen nit ñi daara bu seen événement passé. Te du noonu, da ngeen di war di téye nit ñi pour ëllëg, parce que yéen da ngeen di war di soxla nit ñi tout le temps, da ngeen di soxla nit ñi tout le temps.
Comprendre nga affaire boobu moom, affaire award bi ak affaire disque d'or bi, yéen ñëpp da ngeen cee daanu ba xalangu. Parce que ni ngeen ko doxalee kenn du ko doxalee noonu. Communication bi jàllul, ni ngeen ko doxalee du noonu, ba pare sawaruñu noonu. Gis nga Wally dafa war a ànd ak ñu njaxlaf, àndut ak ñu njaxlaf. Il faut nga ànd ak ñu njaxlaf ñoo xamante ne dañuy sonn ci sa yëf, ba pare ngeen xajale, da ngeen di may nit ñi loxo, parce que gis nga fii ay borom bopp fi nekk. Bu leen xeebal kenn, tàllal leen ñëpp seen loxo. Ku ñëw bu leen indi lu leen arrangé wul, ngeen ne ko ok. Mais wax dëgg Yàlla yonent bi moom da ngeen di siis moom ci Wally, da ngeen di siis ci Wally. Ku ñëw sax ku bees sax da ngeen di gis non non du noonu. Looloo tax ñëpp bàyyi leen ak Wally rek, loolu la. Mais Wally Seck kenn bañu ko, ñëpp a ko bëgg. Tey bu ñu sañoon day am ay award, bu ñu sañoon day am ay macha Allah trophée boo yaakaar ci àdduna bi. Ah, ñun yéene woon nañ ko pour mu am, mais nag pour yéen ñi ko dar na bu ngeen xajalul nit ñi, nit ñi tam dañuy faf rek toog. Loolu kese la, loolu dong la, du leneen. Waaw, loolu dong la.
Rox.
Waaw.
Rox, li nga wax d'accord naa ak ci li ngay waxee, mais problème bi du affaire maanaam bu dee ay communication Wally Seck ñi ko géré bëri na. Maanaam tamit nan waxante dëgg nag sa waay. Affaire bi lu Yàlla tuddagul du am. Yaa ngi dégg Pascal bu mu jàpp ne maanaam bu mu jàpp ne nu ñu koy waxatee ni sax Pascal bu mu jàpp ne Viviane Chidid dem na jël ay award yu bañ gañe ko indi, Wally Seck dem jëlul ndam li andi ko, wala mu jël troisième wala deuxième. Loolu du affaire de communication. Communication ci la bokk, ligne bi ci la bokk, mais maanaam tamit am na yoo xam ne nii Yàlla moo koy dogal nit ki di ko am. Dañu waxante dëgg, Wally Seck ay award bu jotee mu Yàlla tudd ko dana indi ay award yu bëri. Disque d'or dina ko indi, waxuma la disque d'or, mais xolam bu rafet Wally mën na indi ñaari disque diamant. Maanaam lu jot yomb. Affaire bi du fërni fërni pat pat un deux trois disque d'or, du noonu Rox, du noonu. Youssou Ndour tax naa jëlee ko noonu.
Adamo disque d'or xol bu rafet indiwu ko.
Aada loolu Parce que Viviane tam nañu waxante dëgg de.
Adamo disque d'or Yàlla indiwu ko. Adamo disque d'or xol bu rafet indiwu ko. Disque d'or liggéey
Viviane dafa am lu ko toogal États-Unis. Viviane Côte d'Ivoire dañ koo xam. Viviane day làmbatu ci, day dem ay côté Nigéria, day dem Côte d'Ivoire, ba pare États-Unis am na foofu link, am nañu ko toogal foofu. Yaa ngi dégg, staffam dafa baax. Viviane staffam dafa baax, ay borom bopp ñoo ànd ak moom. Baxaw jum mii rek, baxaw jum, baxaw jum rek buy nelaw rek tubaari kàlla xolal bu nee nii rek benn fetasu rek ak nelaw rek mën na cee créer àdduna. Baxaw mii.
Waaw, baxaw moom jàmbaar
mu ndaw mii rek kooku benn fetasoom rek ak benn nelawam rek tubaari kàlla.
Mais Wally tamit am na ay link de.
Ak ku mel ni tubaarikàlla Mbàkke jum ak ñooñu ñooñoo nekk ci ginnaaw Viviane. Du benn.
Waaw, Viviane moom.
Wally Seck ñëpp a ko bëgg aadamoo, mais wax dëgg Yàlla yonent bi il faut mu am ay gaynde, ay jàmbaar yeneen yoo xam ne ak ñu gën a njaxlaf ñoo xamante ne dinañ ko taxawu nekk ci biir staffam pour ñu eggale ko fi nga xamante ne fa la bëgg a egg. Mais nekkut ne lii wax dëgg Yàlla ñun ñëpp a ko bëgg nag aadamoo. Xam nga nag nit ki bëgg ko du tee tamit nga wax ko dëgg. Wally Sénégal kenn bañu ko, ñëpp a ko bëgg, mais staff moom il faut que mu wutaat staff boo xamante ne da koy wut mu international, moo xam buy dem di jëli benn Camerounais boo xam ne da koy liggéeyal, moo xam mu dem jëli benn Ivoirien boo xam ne dina ko defal li mu bëgg te bañ a seetlu rafet. Parce que gis nga fii liggéey ki lay liggéeyal kooku ngay àndal, ki la amalul njariñ da nga koy jël nga teg ko fee. Cadre liggéey amul sentimental, amul xaritoo, amul àndandoo, parce que liggéey xam-xam la. Ki nga xam ne dafa am xam-xam kooku nga soxla pour nga ànd ak moom. Comprendre nga?
Pexe de, du pexe de, du pexe de.
Du
ay pexe de.
Maanaam Rox, bu fekkee ba ngaa dégg dëgg ma wax la.
Waaw.
Du ay pexe de.
Awards bi Wally demoon. Wally demul woon pour xëccoo ay trophée. Wally dafa demoon juste parce que dañu ko invité. Benn point. Ñaareelu point bi mooy li tax ñu njëkkoon gën a dem, dafa am clip buñ fa doon tourné. Baye Zal tourné na clip bi, vidéo yi dina génn. Loolu mooy deuxième point. Troisième point bi mooy awards bi amul communication parce que Wally waxu ko kenn.
Merci.
Yaa ngi dégg, may ma ma ñëw, waa may ma daaneel. Wally waxu ko kenn. Xam nga lu tax? Parce que awards bi yëkkatiwul woon carrément pour mu soxla ko. Bu bëggoon loolu carrément, Wally mu sa jël ay événement am di ko wax. Baye Sall ci boppam moo yëkkati téléphone am. Ñun xam na ne mooy influenceur yu ëpp doole Sénégal. Adama ci la bokk, Ñaaxarañ Loo ci la bokk, Met Shop ci la bokk. Moo ñuy woo téléphone nañu communiquer leen ci awards bi, wax leen ci awards bi, gars yi lancé vote yi, mu dem mu gañe ko. Mais jubluwuñ ci loolu, dafa demoon juste parce que dañu koo invité. Bu fekkee da ngaa bëgg a xam.
Adamo, li nga wax nii c'est pas logique, Adamo. Information.
Non, c'est logique. Li ma lay wax c'est logique.
Adamo, li ngay wax nii, li nga wax nii.
Non, li ma lay wax c'est logique.
Léegi lañ la ko wax, Adamo. Ki la ko wax wax na la ko. Adamo, man lii du logique. Adamo, maa Adamo, Li ma lay wax ne Adamo, tu es mal informé.
Non, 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 li ma lay wax. Déedéet.
On est waa, déglu ma, Adamo, Adamo.
man li ma
Baye Zal moo la oo. Adamo, déglu ma. Adamo, Baye Zal bi lay oo wax la li nga wax nii.
Non, man Man kenn woowu ma.
Baye Zal dégg waaw, damay déglu rek.
Man kenn woowu ma.
Rakk sama Adamo.
Man kenn woowu ma.
Adamo, waaye damay déglu rakk sama Adamo. Barki Serigne Saliou Mbacké, mënoo nekk Italie di xam
Kenn woowu ma. Non, man dama lay wax dëgg, man kenn du ma woo di ma wax.
Du dëgg, non, Adamo.
Man kenn du ma woo di ma wax, man du ma ko di woo.
Adamo, waa yow waa Léegi d'où est-ce que tu puises?
Man du ma ko di woo. Man kenn du ma woo. Non, da ngaa war a bàyyi wax te bàyyi naan dañ lay woo ak dañ lay message.
Waaw, dañ lay oo, mais loolu mooy logique. Adamo, li nga wax nii du logique.
Loolooy logique.
Mais waa léegi d'accord naa léegi Rox.
Man kenn du ma woo. Non, na bàyyi naan dañ lay woo wala dañ lay message, kenn woowu ma.
Waa léegi Rox, dama lay poser benn question.
Pascal dafa couvrir vie privée am, nee na la kenn woo ko, kenn nangul ko loolu rek parce
Roxu, Roxu, barki Serigne Saliou Mbacké, Baye Zal moo oo Adamo. Les informations, Adamo, information yi mu joxe.
Waxul dëgg de. Waxul dëgg de. Waxul dëgg de. Waxul dëgg de.
Mais
Waxul dëgg de. Waxul dëgg de, yaa ngi tooñ Baye Sall.
Adamo, Adamo, Adamo.
Yaa ngi tooñ Baye Sall, yaa ngi tooñ de. Yaa ngi tooñ de.
Adamo, man ak Baye Zal, déglu ma Adamo, man ak Baye Zal amuñu problème.
Yaa ngi tooñ daal en tout cas kon.
Waaw, dama déglu ma rek, waaw, damay déglu.
Yaa ngi tooñ, bul tudd.
Waa léegi du Baye Zal, waa léegi du Baye Zal.
Waaw, yow waxal rek.
La personne qui t'a fourni ces informations, cette même personne oo na ma ci suba ne ma: Pascal, lii moo lii ak lii ak lii moo taxoon Wally Ballago Seck ñëw Tanzanie, donc bul mer, ça n'a rien à voir avec les votes. Bi ñu waxtaanee, man ma wax ko sama avis, ma ne ko clip, tourner leen clip, ut leen fa ay link, whatever ak lu mënti am. Dañoo on a créé un groupe spécial pour communication boo xam ne moo jëm ci Trace Music Awards bi. Te ñii nga xam ne Pascal xeexul pour man, yéen damaa bëgg ngeen déglu mu baax. Dama ne la Omaro, dama ne la comment il s'appelle encore, Met Shop ak Ñaaxarañ Loo ñoo ëpp doole, soo boole seen compte ñoo ëpp population sénégalaise, mais waxuñu si.
Waa léegi kaay ma wax la leen.
Mais loolu laay man, loolu laay naqarlu.
Pascal.
Am naa ci droit.
Pascal.
Adamo, nangul ma loolu, am naa ci droit.
Pascal, nga baal ma, moom ci comme Omaro moom apporté wul loolu Wally dara lu dul njiin faramaare.
Waaw, non, wuy ma, xam nga lan la, déglu ma. Bu ko apporté, wuy ma, Roxu, Roxu. Omaro bu apporté wuloon dara Waly, Waly dàq na ko. Waly, Omaro da koo neex di ko dajji, ku nekk ak la ngay liggéey ci Waly. Waly li koy rek, may ma ma ñëw, waaw, may ma daaneel nga jël, may ma ma daaneel nga jël. Waly li koy dajji ci Met Shop, lu xeeree ngi nii, lu wow kongu histoire dina ko bind. Oto bi bu desee place yóbbaale ma, du ma la yóbbaale tey, yéegal oto yaa ngi noonu mu dajjeeku toj. Lu koy neex ci ñaa dugal vidéo yi, ah, le centre du peuple.
Waaye loolu tam indiwul awar.
Moo koy neex mu dugal. Omaro moo koy dajji.
Waa léegi
Président, may ma ma ñëw. Waaw.
Waa léegi fan la yóbbu Wally Seck?
Xanaa nga jël Pascal.
Fan la yóbbu Wally Seck? Loolu fan la yóbbu Wally Seck?
Waaw, lan?
Si ñun si instant bi nii Wally Seck International bi nga ne.
Wally bëgg na ko. Waly bëgg na loolu.
Waa léegi Wally mu neex ko mu naqari ko, loolu dootu ko bëgg te Adamo.
Ah, bëgg na ko de, dina ko bëgg de. Waaye xam nga ne loolu ko encaissé ci moom ndax looloo koy dundal.
Waa léegi du ko bëgg Mais loolu yow Adamo, yow mii sa bopp, yow loolu fan la yóbbu Wally Seck, fan la ko yóbbu?
Xaarul loolu yóbbu ko fe fi mu ko yóbbu.
Ah kañ, ah kañ.
Non, fi mu ko yóbbu, fi mu yóbbu Waly bëri na. Eh Rox, ma wax la fu mu yóbbu Waly.
Ah.
Oto yi rafet yi Waly génn ba nit ñi di ko coow naan Waly dafa am xaalis, ku koy wane ñoom la.